Wala tujaadilu, bu leen daggante ahlul kitaabi, ahlul kitaab. Wala zikrullaahi akbaru. Wallaahu Yàlla ya'lamu dana xam. Maa tasna'uuna li ngeen ay def. Te bu boobaa itam dana leen ko fay. Wala tujaadilu, bu leen daggante ahlul kitaabi. Bu leen daggante ñoom. Illaa billatii, ndara ci daggante boo xam ne moom ahsanu moo gën a rafet. Ngeen ay daggante ahlul kitaab. Ngeen daggante ñoom. Daggante boo xam ne bii bu rafet la. Nga xam ne da ngeen leen a indi lay yi. Indi ci anamu culture daal ci ngeen ay jaare ñoom. Waaye bu leen nekk ñoom ci saasi rek. Yow falsafa la jëm. Yow gëmuloo Yàlla, yow nangam ak nangam ak nangam. Lay yi daal nañ leen ko da nga koy màng. Màngin boo xam ne bii ne bu rafet la. Illa lazina, ndara ñi nga xam ne. Wala moo tooñ nañu minhum ci ñoom. Ala ahlul kitaab boo xam ne bii ne dafa tooñ rek. Kooku moom kooku da ngeen koy fay ay tooñam. Bu fekkee jaasi la indaale ngeen ànd ak jaasi. Bu ànd ak leneen itam ngeen ànd ak loola. Ba xooloon na ngeen leen di wax ne. Aman naa, gëm nañu billazi ci li nga xam ne unsila wàcceef nañu ko ilaykum jëm ci yéen. Ilayna. Unsila wàcceef na ko ilayna jëm ci ñun. Wa unsila ak li nga xam ne wàcceef na ko ilaykum jëm ci yéen. Dañ leen a wax ne leen daal. Lii nga xam ne ñun moom la ñuy wàcceel muy Alxuraan. Loolu gëm nañ ko. Gëm nañ itam li nga xam ne moom lañ leen wàcceel yéen. Te mooy seen Tawreet yi ak seen Linjiil yi. Wa ilaahunaa suñu borom. Wa ilaahukum ak seen borom waahidun benn la. Wa nahnu ñun nag muslimuuna way xomat lañ loo ñeel ko. Wa kazaalika naka nii. Anzalnaa lañ wàccee ilayka jëm ci yow yonent bi. Alkitaaba téere bi muy Alxuraan. Wala seen a gaa ñi nga xam ne. Aataynaahum jox nañu leen alkitaaba téere. Ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon nekkoon waa ahlu kitaab. Ñooñu de yu'minuuna danañu gëm bii ci téere bi ñu jox la muy Alxuraan. Wa min haa'ulaa'i am na ci ñi dëkk ak yow. Man ko man ñoo xam ne yu'minu dana gëm bii ci moom. Ñi nga dëkkal itam. Am na ci ñoo xam ne ñi ni gëm nañu ko. Mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo la topp. Waaye Yàlla du weddi. Bi aayaatinaa ci suñ aaya yi. Illal kaafiruuna ndara yéefar yi rek. Yéefar yi rek, yéefar rek mooy weddi suñ aaya yi. Yaa yonent bi. Wa maa kunta nekk. Yàlla baaxee na la. Wa allamaka maa lam takun ta'lam. Wa maa kunta ndax nekkuloo woon. Xam loo de jàng min qabli ci njëkk Alxuraan. Min kitaabin benn nëb téere. Moom laa jàng benn téere boo xam ne bii ni jiitu na lii. Wala taxutuhu doo bind benn téere. Bi yamiinika ci sa loxol ndeyjoor. Yow lu jiitu Alxuraan day wàcc ci yow lii. Nee na mosulaa jàng benn téere. Mosulaa bind ci sa loxol ndeyjoor itam benn téere. Ci seen boobale. Bu fekkoonte ne lu jiitu Alxuraan daan nga jàng. Wala daan nga bind. Lartaaba kon sikkoon. Al-mubtiluuna way yàq yi. Kon ñu sikkoon ne. Lii mu lay wax de. Da koo jàngoon ci téere. Wala da ko daan bind, da ko toxale woon ci téere. Waaye nag Yàlla baax na. Yow mos laay bind. Te mos laay bind. Mos laay jàng itam. Wala mi ne ko huwa moom Alxuraan mi. Ayat na ay aaya la bayyinaat ñu di way leer. Fii suduuri laziina ci dënn ñi nga xam ne. Uutoo joxee na leen al-ilma xam-xam. Alxuraan daal. Aaya la yoo xam ne yéen Yàlla leeral la. Def na ko ci ñi nga xam ne ñi ne borom xam-xam lañ. Mu dee yow. Ak ñi nga xam ne ñi ne ñoo la topp. Ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ne ñoo koy weddi. Wa maa yajhadu du weddi. Bi aayaatinaa ci suñ aaya yi. Illa zaalimuuna ndare way tooñ yi. Aay yooyu bokk na ci aay yi nga xam ne yéen ci la ñuy tegtaloo. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul ummi yi la woon. Mosul bind. Ummi yi la woon itam mosul jàng. Mooy ko ummi yi mooy ko xam ne kii ne dara doon jàng. Loolu kenn amu ci sikk. Kenn amu sikk ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul la jàng. Mosul bind itam. Li nga xam ne nag moom la ñuy am sikk. Moo de Yonent bi mën naa jàng mbind. Wala nga xam ne mënul jàng mbind. Am na ñu bëree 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 ci borom xam-xam yi. Wax nañu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon naa jàng mbind. Waaye daawul bind. Li nga xam ne moom lañ ci tegtaloo ñu ne. Kera yamul ci Hudaybiya. Keroog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy bind lettre bi nga xam ne bii ne moo nekkoon diggante mu yéefar yi. Biñ koy bind dafa santoon Seydina Ali mu bind ko. Ba mu ko bindee nag, ñu ne ñu bind ci kii bi. Ne lii mooy li nga xam ne moo dox diggante waa Quraysh ak Rasulillahi. Bu ko defee nag Quraysh nag ñu ne baatu Rasulillahi dañ koy dindi. Dañoo wax ne lii moo dox diggante Quraysh ak Muhammad. Yonent bi nag wax Seydina Ali ne ko far ko. Mu ne moom Rasulillahi ji mu far, ji mu bindoon, moom daal loolu du ko far. Rasulillahi daal du ko bindee ci place bu pare di ko far. Yonent bi far Rasulillahi ga. Te ba mu ko faree, Faraalewul baat ba ko féetee ndeyjoor, faraalewul baat ba nga xam ne bii ni moo ko féetee càmmoñ. Ñu ne daal loolu nag wax dëgg daal, ku ko mën ci mbind daal dana doon ko xam ne kii ne ku mën a jàng mbind. Ba demee ci benn téere ñu ko wax Muhammad inda ulamaa'il qarni, moom ummi yu boobu ni sax am na noo xam ne ni la koy firee. Ba firi moom ne da koy génne ci maanaam ñàkk a jàng ak ñàkk a bind. Ndey rek da saxal ne yonent bi daal ci dëgg-dëgg ku xamoon mbind la. Xanaa kay dafa fekk ne xam-xamam jaareewul ci mbind rek. Waaye nag xamoon na mbind. Su ko defee ummi yu boobu le, mu delloo ko, mu dellu ci baatu umami yu. Mu ne ci jamono yooyu le, xeetu arab dañ leen daan tuddee umma. Umma. Ñu ne umma moomu nag su fekkente ne da nga ñaari arab, ñaari miim yi, umma mi, umam. Ñaari miim yooyu nag bu fekkente ne dañoo toftale, dañoo jël genn gi soppi ko yaa. Su ko defee ñu ne ummi yu. Ñu ne xeeju askan. Ummatun xeet. Ñu ne ko jox xeet. Ñu ne mu ne loolu lañ ci jublu. Waaye daal li nga xam ne ni moo wóor ci waxi borom xam-xam yi daal, moo di ne ummi yu li ci jublu mooy la nga xam ne moom lañ ci xamoon rek. Moo di ne ku jàngul. Li nga xam ne moom moo gën a dëgër itam ci waxi borom xam-xam yi, moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamaloon na ko mbind. Waaye nag mosul bind, mosul jàng itam. Waaye nag bu gisaan mbind itam, bu ci yoonam nekkoon itam, bu ko bëgg a jàng dana ko mën a jàng. Waaye nag yoonam nekkul ci woon. Bal li fi nekk moom alquran mi, aayaatun ay kéemaan la, bayyinaat yu de way leer. Fi suduuri llaziina ci dënn ñi nga xam ne uutoo joxe na leen al-ilma xam-xam. Wa maa yajhadu du weddi bi aayaatinaa ci suñu aay yi. Illa zaalimuuna ndare way tooñ yi. Wa qaala wax nañu. Lawlaa unsila tere woon ñu wàccee alayhi ci moom. Aayatun aaya min rabbihi mu tukkee ci boromam. Qul ne leen. Innamal aayaatu naka kéemaan yi inda llaahi mu nga fa Yàlla. Yàlla koy wàccee. Wa innamaa ana naka man naziirun aji waare laa rek. Ñu daa ji bir. Awalam yakfihim xanaa doyul leen. Annaa naka ñun anzalnaa wàcce nañu alayka ci yow alkitaaba téere. Xanaa alxuraan daf leen doyul kéemaan. Yutlaa dee ko jàng alayhim ci ñoom. Inna fii zaalika aji nekk la ci téere bi. La rahmatan yërmande. Wa zikraa ak waare. Li qawmin ñeel nit ñu xam ne yu'minuuna danañu gëm. Wala leen wax ne leen kafaa doy na billaahi ci Yàlla bayni suma diggante wa baynakum ak seen diggante shahiidan aji seede. Yoo xam ne nee na Yàlla doy na seede suma diggante yéen. Yàlla moo dana xam. Maa fi samaawaat li nekk ci asamaan yi. Wal ardi ak suuf. Wala Sénégal ñi nga xam ne aamanu gëm nañu bil baatili ci neen. Ñi nga xam ne gëm nañu lu dul Yàlla. Wa kafaroo ñu weddi billaahi ci Yàlla. Ulaa'ika ñooñu le. Hum ñoom alxaasiruuna ñoo ne way perte ñi. Waaye sanjiloo naka ñu ngi laa yàkkamtiloo bil xisaabi ci mbugal. Ñu ngi laa laaj mbugal jamono bu ne. Mel ni dañoo yàkkamti maasi. Wala la ajalun bu taxaw doon a dig. Musamman bu ñu tudd. Bu taxaw doon nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala daf ne mbugalam yawmal xiyaam baax mbugal du ñëw lu mooy yawmal xiyaam. La jaahum kon dikkal leen al-xisaabu mbugal. Wala yaatiyannahum te kon dikkal leen. Baxtatan ci mbetteel. Wa hum ñoom laa yash'uruuna duñ yëg ne mbugal maa ngi ñëw. Yasta'jiluunaka dañ la yàkkamte bil xisaabi ci mbugal. Wa inna jahannama te jahannama la muhiitatun aji tay la bil kaafiriina ci yéefar yi. Yawma yaxshaahum bis ba dana dikkal leen. Al-azaabu mbugal min fawqihim ci seen kaw. Wa min tahti arjulihim ci seen roni tànk. Wa naquulu te danañu wax. Ñeel leen. Ne leen zuuquu mos leen maa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen ta'maluuna daan ko def. Yaa ibaadi yéen suma jaam yi. Allaziina gaa ñi nga xam ne aamanu gëm nañu. Yéen suma jaam yi nga xam ne yéen gëm ngeen ma. Inna ardi naka suma suuf si waasi'atun aji yaa la. Fa iyyaaya man rek fa'buduun na ngeen ma jaamu. Nee na yéen suma jaam yi nga xam ne yéen gëm ngeen ma. Maa ngi leen a yëgal ne suma suuf si yaa na. Suma suuf si yaa na. Kon nag bu leen jaamu ku dul man. Fi nga nekk tey te fi jaamu Yàlla ak keneen. Li tax nga di ko fi def? Da ngaa yaakaar ne doo boo génnoon, doo am feneen foo jaamoo Yàlla kese. Waaye na nga yëg ne suuf si yaa na. Soo génnee itam da nga am foo xam ne fii ne da nga ko fa mën a jaamoo. Fi nga xam ne fii ne fi nga nekk, sa warsak wu xat tax laay boole Yàlla ak keneen. Li tax ngay ko def mooy da ngaa defe ne boo demee feneen doo am warsak wu yaatu. Suma xeeti warsak yi itam yaatu na. Nee na jëf jii nga nekk, bunt bii nga nekk, defe ne boo ko ñàkkee doo amaat beneen buntu. Inna ardi waasi'atun. Lu ne daal, fekkente ne xam-xam moo la ci dugal. Moom itam inna ardi waasi'atun. Bàyyil xam-xam boobu nga dem dugaat ci beneen xam-xam.
Inna ardi waasi'atun. Inna ardi naka suma suuf waasi'atun aji yàlla. Fay yaay man rek ma bu doon na ngeen ma jaamu. Wala nafsin bépp bakkan. Saa'iqatul mawti aji mos dee la. Gannaaw bakkan bu ne aji mos dee la nag. Far ragal dee. Bu mu la tere gàddaay. Dem seeti suuf soo xam ne si ni su yaatu la. Su ma turja'uuna topp da ngeen dellu. Ilaynaa jëm ci ñun. Wallazina amanu wa amilu saalihaat. Wallazina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañu. Wa amilu te ñu jëf. A saalihaati jëf yiw. Lanubawwi'annahum dañ leen tàppoo. Minal jannati ci àjjana. Xurafan ay téeg. Yoo xam ne tajrii dana daw min tahtihaa ci ronam. Al anhaaru ay yolle. Xaalidiina ñu ne way benn. Fiihaa ci yolle yooyu la. Ni'ma baax na ajrul aamiliina. Fay ak way jëf yi. Fay gi nga xam ne kii ne moom lañ leen a fay. Allazina ñooy ñi nga xam ne sabaroo muñ nañu. Mooy ñi nga xam ne dañoo muñoon. Nattu yi nga xam ne yii nii moo leen dal ci seen diina. Wa yatawakkaluuna ci wakiirlu. Ala rabbihim ci seen borom. Mu ne. Wa ka'ayyin lu bari min daabatin ci daaba. Laa taxmilu du yenu. Rizqahaa warsagam. Nee na daaba yu bëree fi yoo xam ne yii doo leen gis ñu yenu warsag. Doo leen gis ñu yenu lu ñuy dundee. Doo leen gis ñu yenu loo xam ne dañ cey naanee. Allahu yàlla yarzuquhaa moo leen ay warsagal daaba yooya. Wa iyyaakum yéen itam nag moo leen ay warsagal. Xanaa kon de yéen a leen sonn. Ngeen sonn. Yéen lépp loo xam ne leen lekk ngeen ko rek, da ngeen ko yenu indi. Lu ngeen naan rek da ngeen ko yenu indi. Lu ngeen woddoo da ngeen ko yenu indi. Te ki leen ay jox wërsëg bi ngeen a yenu. Am na yeneen daaba yoo xam ne yii nii, ñoom du ñu yenu wërsëg. Du ñu yenu lu ñu naan. Du ñu yenu lu ñu woddoo. Te kenn ki rek moo leen, te ko ki leen de wërsagal ñoom ñooñu. Ba seen wërsëg da leen fekk si. Moom itam moo leen ay wërsagal. Waaw, moom yàlla as-samii'u aji dégg la seeni wax, al-aliimu aji xam la itam lu nekk ci seen xol yi. Wala in sa'altahum boo leen laajoon. Man ana kan. Xalaqa moo bind na asamaawaati asamaan wal arda ak suuf. Wa saxara tàggat na asamsa jant wal xamara ak weer. La yaqulunna danañu wax. Allah. Danañu wax ne Allah mooy ki nga xam ne kii nii. Moo leen tàggat. Soo leen laajoon asamaan kan moo ko bind moom suuf. Boo leen laajoon jant kan moo ko tàggat. Kan moo tàggat weer. Buñ lay tontu dañ laa wax Allah. Léegi nit Allah boo xam ne bii nii, benn fexeel du ko féetee gannaaw. Benn xabar itam du nekk ci kanamam. Kon nag Allah boo xam ne bii nii amul fexeel du ko génnee féetee gannaaw. Amul benn xabar bi nekk ci kanamam. Muy kalimatu Allah rek mu nekk tontu. Loolu lu wér la. Loo xam ne léegi yàgg naa am ci alxuraan. Am na itam ci téere sunna yi. Muy téere yonent bi. Moom nga dégg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de wax naan: laa taqumu saa wa ala wajhil ardi man yaqulu Allah, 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 Allah. Moo nga dégg yonent bi ca xutba bi mu ngi naan: Allah, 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 ibadallah. Ba tax na loolu bokk na ci baat yi nga xam ne yii nii jaami yàlla yi dañ ciy sàkkoo tiyaaboo yàlla. De ko siikar ngir bëgg ci amee tiyaaboo yàlla. Bañ ko def nag yàlla rek moo taxoon ñu di ko wut. Ñu ngi caa yaakaar yàlla itam tax te yàlla itam dana leen ko jox. Ndaxte yonentaab yàlla bi daan na ko jëfandikoo. Te ci moom lañ ko royee. Mu nekk jumla boo xam ne bii ne naxwu amul lu mu ciy weddi. Ndaxte borom naxwu yi dañuy wax ne: wa hasfu maa yu'lamu jaa'izun kama taqulu zaydun ba'da man indakuma. Nee nañu baat boo xam ne bii ni dafa am lu mu daan àndal ci ay jumtuwaay. Léegi bu fekkente ne baat boobu yàgg nañ koy àndaleeg jumtuwaay yooyu le, léegi dana dagan baat boobu nga jëfandikoo ko te du ànd ak benn jumtuwaay. Loolu moo tax ba jaami yàlla yi ñoom dañ ko di siikar, di ci wut yàllaay kese. Allah, Allah, Allah. Ñu am ci tegtal yu rëy yoo xam ne yéen ñu ngi ko jëlee ci sunna. Muy tegtal yoo xam ne yéen dafa wóor. Boo demee ci téere hadiis yi danga ko gis. Boo koy seet nag nga seet ko ci téere hadiis yi ndaxte foofu la gën a leeree. Wala in sa'altahum boo leen laajee man koo xam ne xalaqa bind na asamaawaati asamaan wal arda ak suuf. Wa saxara mu tàggat asamsa jant wal xamara ak weer. La yaqulunna danañu wax ne Allah.
Mooy ki nga xam ne kii nii moo ko bind. Baa ne yóbbu ko nan lañ leen wàññee nag. Ba nangu ñu gëm Yàlla. Allah Yàlla yabsutu dana tàllal arrizqa wërsëg. Liman ñeel ka nga xam ne yashaa dina ko soob min ibaadihi ci jaamam yi. Wa yaqdiru dana xatal wërsëg. Lahu ñeel ko itam ñeel ko wërsëg ci jaamam yi. Inna Allaaha naka Yàlla aliimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp la. Xam googu le ci la xamee ne kii de wërsëg wu yaatu moo koy defar. Mu yaatu la wërsëgam. Kii de wërsëg wu xat moo koy defar mu xatal wërsëgam. Wala in saaltahum boo leen laajaan. Man wala in saaltahum boo leen laajee. Man nasala. Kan moo wàccee? Moo wàccee wàccee haan. Mina samaa ci asamaan maa ndox. Fa ahyaa mu dundal bii ci moom. Al arda suuf. Min ba'di mawtihaa ci gannaaw deeyam. La yaquulanna danañu wax. Allah. Boo leen laajee woon kan moo leen bindal. Kan moo leen wàccee ndox. Mu bàyyee ko ci asamaan. Ndox moom ma ne mu ngi dund suuf. Ñoom ñëpp dañ la tontu. La yaquulanna danañu wax ne. Allah Yàlla. Mooy ki nga xam ne kii ne moo ko wàccee. Bëri na ci Alxuraan lool. Baatu Allah boo xam ne moom kenn rek mooy ànd. Keneen du ko féetee gannaaw. Xabar du nekk ci kanamam. Bëri na ci Alxuraan lool. Ba tax na jaami Yàlla yi ñoom da ko di ci sàkkoo tiyaabo Yàlla. Wala inna laa naka Yàlla aliimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf. Wala in sa'altahum boo leen laajoon. Man ana kan nasala moo wàccee wàccee haan. Mina samaa'i ci asamaan maa ndox. Fa ahyaa mu dundal bii ci moom al arda suuf. Min ba'di mawtihaa ci gannaaw bu suuf sa dee. La yaquulunna danañu wax ne Allah. Allah mooy Yàlla. Mooy ki nga xam ne kii nii moo ko def. Kon wax leen ne leen. Kon nag alhamdu cant lillaahi ñeel na Yàlla. Gannaaw boo xamee ne bii nii. Lii yëpp yéen xam ngeen ko. Ba li fi nekk ak sunu lépp ñoom laa yanqiluuna dañoo xelu. Ndax seen wax ji daal dàqante na. Wa maa haazihil hayaatu déet bi lépp dunda dunya bi di aji jegeñ ci jeex. Illaa lahwun ndare fo. Wa la'ibun ak fowantu. Wa inna daara ak naka kër. Al-aaxirata gën a aji mujj. Léegi moom. Al xayawaanu mooy dund dëgg dëgg dëgg. Àddina bii. Nee na fo ak fowantu rek ñoo fi nekk. Nee na àllaaxira kay. Foofa nee na. Fa la dund nekk. Law kaanu bu ñu nekkoon ya'lamuuna da xam. Ñoom way bokkaale yi. Fa izaa rakibu suñu waree fil fulki ca gaal. Da'aw ñu woo Allah Yàlla muxlisiina mbir mañ de way sellal. Lahu ñeel ko addiina diin. Bu ko defee ñu sellal ko sellal seen diina. Boo xamee ne bii ne war nañ ci gaal. Dem ba ci biir njàqare dikkal leen. Ñoom ñoom ñu ànd noonu di ñaan Yàlla kese. Falammaa najjaahum ba mu leen musalee. Ilal barri jëm ci jéere. Jéeri ji. Izaa hum yëguma lu mooy ñoom yushrikuuna ñu ngi bokkaale. Ba leen Yàlla musalee ñu wàcc ci jéeri ji. Ñu commencé na di bokkaale Yàlla. Liyakfuruu ngir ñu weddi. Maa ci la nga xam ne aataynaahum dikkee na leen ko. Wa liyatamatta'u ak ngir ñu bànneexu. Fa sawfa ya'lamuuna xel nañu xam mu yëg loolu leen. Awalam yaraw xanaa xamuñu. Annaa naka ñun ja'alnaa def nañ seen dëkk bi. Haraman muy xurum. Aaminan ba da aji wóor. Wa yutaxatafu def na fëkk. Annaasu nit ñi min hawlihim ci seen wet. Ñoom kenn du leen ci fëkkaale. Defal naa leen xurum boo xam ne bu wóor la. Nit ñi waxtu wu ne. Ñu leen ay doxee gannaaw da leen rey. Ñoom kenn du leen rey. Afa yu'minuuna ndax dinañu gëm. Bil baatili ci neen. Waaye wa yakfuruuna ñuy weddi bi ni'matillaahi ci xéwalu Yàlla. Wa man ana kan azlamu moo dàqa tooñ. Mimman ci koo xam ne iftaraa fen na Allaaha ci Yàlla kasiban fen de bokkaale moom. Aw kasaba wala mu fen loo bil haqqi ci dëgg. Lammaa jaa'ahum ba mu ko dikkalee. Alaysa fii jahannama. Xanaa nekkul ci jahannama. Maswan saxuwaay. Lil kaafiriina ñeel yéefar yi. Moom kay foofu kay saxuwaay fa. Boo xam ne bii ni yéefar yi ñoo fay sax. Na ngeen nangoo sonn ngir ñun. Na ngeen nangoo sàkku ngir ñun. Na ngeen nangoo jihaad ngir ñun. Ndaxte wallaziina gaa ñi nga xam ne jaahadoo jihaad nañu fiinaa ci ñun. Fiinaa ci sàkku suñu tiyaaba, fiinaa ci suñu yoon. Ñi nga xam ne ñi dañoo nangoo jihaad. Nangoo sonn. Nangoo sàkku. Te li ñuy sàkku nag mu dee ci Yàlla. Lanahdiyannahum dañu leen jubal subulanaa suñu yoon. Moo tax lépp loo xam ne lii tudd nañ ci Yàlla. Muy tiyaaba Yàlla. Wala muy xiwalu Yàlla. Wala muy may Yàlla. Wala muy wilaaya bi Yàlla da maye. Wala ajjana ji muy maye. Gannaaw ci Yàlla lañ ko askanee rek. Loola le feeg yaa ngi koy nangoo sonn rek. Na nga am lu wóor ne loola le danga ci jot. Da nga xam ne Yàlla lañ koy Tuddee da nga nangu say sonn. Ndaxte Yàlla daal nee na li nga xam ne moom ngay wut di ko wutee ci man te xamuloo yoon wi, dinaa la teete boo ci dogoo ba jaarale la ci yoon wi. Lanahdiyannahum, dañu leen jubal, subulanaa, suñu yoon, ba ñu jaar ci yoon woowale ba am ci ñun. Wa inna Allaaha, naka Yàlla, la ma'al muhsiniina, ànd naag way rafetal yi. Daan nañu wax ne Yàlla nga ànd ak nit, fekk lañ jublu moo di ne mu nga xam la nit ka nekkee. Waaye fii nag bi ñu ne Yàlla nga ànd ak way rafetal yi, liñ ci jublu moo di ne mu nga ànd ak ñoom di leen dimbali. Tàmbale ci suuratu Ruum. Moom itam saar la woo xam ne bii ne Màkka la wàcc. Bala ñoo dugg ci saar bi nag, dañuy wax li nga xam ne bii nii mooy sababu nuzuul bi. Bi nga xam ne bii nii ci jamono jooju la saar bi wàccoon. Dafa wax ne diggante Ruum, te ñoom ñu nekkoon ahlul kitaab, ak Faris, te ñoom ñu nekkoon ay majuus nga xam ne ay ceddo la ñoon. Diggante ñaari réew yooyu xeex na bu xewoon seen diggante. Boo ko defee nag waa Màkka, ñi nga xam ne nii ay musrikoon lañ, li nga xam ne moom lañ bëggoon moo di na waa Faris gañe. Ndaxte ñoom musrikoon yooyu da amuñu diina. Faris itam amuñu diina. Jullit yi nag ñoom li leen gënaloon moo di na waa Ruum yi gañe. Ndaxte ñoom boroomu diine lañ, waa Ruum yi itam boroomu diine lañ. Mu mel ni rek xew-xew yi nga xam ne yaa ngi koy dégg foofu la ci Iran. Mu nekk xew-xew boo xam ne bii nii ñi nga xam ne dañoo nekk borom, dañoo nekk ay jullit. Li leen gënal mooy kuréel ba nga xam ne bii nii ñoo tuddoo islam gañe. Ñi nga xam ne ñi nekk ñu ci diina, ñoom itam la leen gënal mooy kuréel ba nga xam ne bii nii moom askanoo wuñ ci diina. Ndamoo wuñu diina, su fekkente ne ñu ngi ko askanoo itam ndamoo wuñu ko. Kuréel boobu la gañe. Ba léegi nag, yow dootuloo seetati sax kii laa bokk réew, kële laa bokk réew, yooyu yow yaa ngi seet ki nga bokk aqiida rek. Loolu nag moo xewoon ci jamono jooju la nag. Waa Faris ñoom amuñu diina. Musrikoon yi nekk biir Màkka itam amuñu diina. Waa Ruum ñoom am diina. Jullit yi nekk biir Màkka ñoom am diina. Kenn ku ne faral seet na koo xam ne kii nii moom moo faral. Daan da nga xam ne problème bi moom jotewul ak ñoom dara ci wàllu géographie. Ba nga xamee ne bii nii nag, ba mu ko defee nag Kisra yónnee benn xare boo xam ne bii nii bu rëy la. Mu jëm Ruum. Xare Kisra boobu la nag. Xaysar moom itam yónnee xare boo xam ne bii nii bu rëy la. Ñaari xare yooyu nag ba ñu dajee ci place boobu la ñuy wax Busra. Ba ñu dajee, Yàlla def waa Ruum, waa Kisra not waa Ruum yi. Jullit yi nag, loolu tiis leen lool. Ndax ñi nga xam ko am diine ak ko amul diine ñoo doon xeex. Yàlla def ñu not ka nga xam ne diine mooy borom diine ji. Yéefari Màkk yi nag ñoom kontaan ci lool. Ndax ceddo bi moo not. Ñu wax nag jullit yi nag ne leen, yéen nag ahlu kitaab ngeen. Nasaraan yi ahlu kitaab lañ. Ñun ay ceddo lañ. Ñeneen itam ay ceddo lañ. Ñun nag suñu gaayee not nañ seen gaayee yéen. Na ngeen yëg ne ñun ñoo ngeen itam nag keroog boo xam ne bii nii xeex nañ. Su boobaa ñun itam ñoo leen ay not. Borom bi tabaaraka wa taala nag wàccee nag aaya bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a jàng su muy alif laam miim xulibati Ruum. Seydina Bakar nag dikk nag ci yéefari Màkka yi. Ne leen nag yéen de yéen a ngi doon kontaan. Ne seen bokk yi ñooy not. Waaye bu leen kontaan. Na ngeen yëg ne suñ bokk yee te ñuy waa Ruum, dañu mos a not ci seen bokk yee. Te loolu du yàgg sax. Ndax suñu sang bi muy yonent Yàlla Muhammad xamal nañu loolu ne Ubay ibn Xalaf nekkoon benn yéefar. Moo wax Seydina Bakar ne ko loolu nekkul. Seydina Bakar nag ne ko yow itam li nga wax duwut lu am. Ñu ne nag dañoo teg. Teg boo xam ne bii nii boo liggéey bu fekkente ne li Seydina Bakar am wax mooy dëgg, kon dana jël tegam ba ak tegu Ubayyu. Su fekkente ne li Ubayyu wax moo am, su boobaa Seydina Bakar jël tegam ba ak tegam Ubayyu ba. Bu ko defee ñu génnee kenn ku ne 10 gëlëm. Yoo xam ne ñoom ñaar kenn ku ne génnee 10 gëlëm. Ñu ne su fekkente ne waa Rome not nañu waa Faris, su ko defee ma fay la. Su fekkee ne waa Faris not nañu waa Rome, yow nga fay ma. Ñu def ko nag, ñu def dig bi mu nekk diitu 3 at. Seydina Bakar waaye ñëw na wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk booba nee na jamono yooyu booba teg yi dafa araamagul. Waaye gannaaw ko nag ba ñu waxee yasalunaka anil xamri wal maysir, booba la teg tegan ci araam. Waaye booba teg araamagul. Yonent bi nag ne ko nag, sa dégg nag manqué na yow si Baboucar. Ndax biir boobu ñu bëgg a jàng ci aaya ji, nga dëgg ci ba nangoo farataag waa ji 3 at. Dafa tuuti. Da ngeen soxlaante lu man 9 at.
Del saa ci waaji nag ne ko 3 at lañ sottaaloon. Waaye léegi nañ ko def 9 at. Waaji d'accord. Seydina Bakar dajeeg gis waa ji. Nee na jamono bi nga xam ne bi ne Seydina Bakar nag mu ngi bëgg a gàddaay di bàyyi ko Màkka nag di jëm Medina. La Ubay ñëw ci moom nag. Ne ko dig bi ñu appelante woon jotagul. Te maa ngi yaa ngi may topp, ñu ngi te yow yaa ngi bëgg a génn dëkk bi. Il faut da nga fay bàyyi benn waay boo xam ne bii nii, boo ëllëgee li nga wax ba amul, moom moo ma fay 10 gëlëm. Li ma wax boo amee, su ko defee, su fekkente ni yow yaa war a fay, moom mu fay ma. Su fekkente ni yaay fayeeku itam, kooku la ñëw fayeeku si. Seydina Bakar boole ko doom jooju ñuy wax Abdullah ibn Abi Bakar. Ba Ubay moom itam bu muy bëgg a dem ci xeexu Uhud, Abdullah ibn Abi Bakar ñëw ci moom. Ne ko duma la bàyyee mukk fekk baa may boole kenn ko xam ne kii ne mooy taxaw sa taxawaay. Ndax boo dee ci xeex, su ko defee man ma mën a fayeeku ci kooku le. Nee na nag ci xare Uhud boobale, ci la Ubay moomu le dee. Ba kere ba nga xamee ne bii ni xare amaan na diggante Faris ak Ruum. Yàlla def waa Ruum gañe waa Kisra. Ci kere yamu Udaybiya. Mu war a toll ak 7 at. Ci 9 at lañ àppaloo woon. Booba la Abubakar ñëw ci alali Ubay moomu le. Fayee ko ci 10 gëlëm yooyu nga xam ne moom lañ sottalante woon. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Xulibat noteef na. Arruumu Ruum. Fi adnal ardi, ci fa gën a jegeñ ci suuf si. Nga xam ne fii nii moo gën a jegeñ suuf si Ruum. Ba ci gën a jegeñ suuf si Faris. Nee na foofa leen, fa lañ notee ji waa niti Ruum ñi. Suuf si Ruum fa ci gën a jege suuf si Faris. Nee na foofu lañ notee waa Ruum. Xanaa kon daanaka ñu seen biir suuf lañ leen notee. Boobu ñoom nag. Fa yaxlibuuna, xel si nañuy not. Min ba'di xalabihim, ci gannaaw seen not gi. Yéen jullit yi, li leen gënal moo de ne na waa Ruum gañe. Dëgg la kat, waa Ruum gañe nañu leen ci jamono ji. Waaye gannaaw bu ñu leen gañe itam, ñoom itam dañ gañe jaar. Fii bid'i siniina, ci léegi xat. Bidaa mooy li ngay dégg ñaan fukk ak dara, ak téeméer ak dara ak junni ak dara. Dara yooyu nag mooy bidaa. Bidaa nag nee nañ mu ngi nekk ci diggante 5 ak 10 ak 10. Ñii nee nañu mu ngi ci diggante 3 ak 9. Te beneen si nii ci daray xat. Lillaahi, ñeel na Yàlla. Al amru, mbir ma. Min qablu, ci njëkk ba nga xamee ne bi ne waa Ruum ñu ngi leen ay not. Wa min ba'du, ak mu mujj bi nga xamee ne bi ne waa Ruum ñu ngi note. Nee na yaar yëf yooyu yëpp, noteel ga de Yàlla moo dimbali woon. Bii itam Yàlla mooy ki nga xam ne kii ni mooy dimbale. Wa yawma izin. Wa yawma izin, bis boobu la nga xam ne ci la waa Ruum yi note waa Kisra. Yafrahu, dana bëgg al mu'minuuna, jullit yi. Danañu dimbalee bi nasrillahi, ci ndimbalal Yàlla. Keroog bis boo xamee ne bii ne waa Ruum ci ñoom gën a bokkoo. Noonu nañu waa Kisra. Ci ñoom la musrikuuna yi. Bis boobu la nga xam ne ci la waa Ruum di note waa Kisra. Yow yafrahu, dana bëgg al mu'minuuna, jullit yi. Daañu bëggee bi nasrillahi, ci ndimbalal Yàlla. Ndaxte ñoom loolu lañ bëggoon. Dañoo bëggoon ñi nga xam ne ñoom ñoo ahlu kitaab lañ comme ñoom. Not ñi nga xam ne ñi ma joon lañ kenn musrikiin yi. Nee na. Yansuru, dana dimbale. Moom Yàlla. Man yashaa, ku ko soob, moom Yàlla al-aziizu, aji not la, rahiimu, aji yërëme la. Wa'dallaahi.
Waaw.
Wa'dallaahi, loolu daleeb Yàlla la. Borom bi tabaaraka wa taala moo ko dale. Wax ne dana dimbale jullit yi. Walaakin, waaye aksara naas, lépp ci nit ñi.
Laa yuxlifu.
La, waaw, wa'dallaahi, daleeb Yàlla la. Laa yuxlifu, du wuute, Allaahu, Yàlla, wa'dahu, daleem. Dale boo xam ne bi ni Yàlla du ko wuute. Walaakin, waaye. Aksara naas, lépp ci nit ñi. Laa ya'lamuun, ñoom dañoo xamul ne Yàlla du wuute daleem. Laa ya'lamuun, duñu xam ne Yàlla du wuute daleem. Ya'lamuun, danañu xam rek. Zaahiran, lu feeñ. Minal xayaati, ci dund àdduna bi daal ci di jeex. Loo xam ne lii ne dafa nekk saayir ci àdduna rek. Loolu lañu mën a xam. Waaye loo xam ne lii ne dafa dugg ci biir xam-xamu Yàlla. Wala loo xam ne lii ne dafa nekk ci malakoot laahi. Wala loo xam ne lii ne dafa nekk secret. Wala loo xam ne dafa jëm ci yotul Yàlla. Wala mu jëm ci diina. Loolu ñoom laa ya'lamuun, ñoom xamuñu ko. Waaw, ñoom. Ani laaxirati, ci àllaaxira. Hum, ñoom, xaafiluuna, way sàggan lañu.
Awalam yatafakkaru. Xanaa dañoo xalamut bi anfusihim ci seen bopp. Xanaa dañoo xalaat ci seen bopp. Bu fekkoon ne dañoo xalaat ci seen bopp, dañu xam ne maa xalaqa bindul Allahu Yàlla asamaawaati asamaan yi wal arda ak suuf. Wa maa la nga xam ne baynahumaa nekk na seen diggante. Yàlla bindu ko illaa bil haqqi ndare ci dëgg. Fekkoon ne bii ne xalaat nañu dëgg-dëgg, dañu xam ne Borom bi tabaaraka wa taala bindul asamaan, bindul itam suuf ak li nga xam ne lii nii moo nekk ci diggante asamaan ak suuf. Bindeewu ko illaa bil haqqi ndare ci dëgg. Wa ajalin ak mu dee borom ab dig. Musamman boo xam ne bii nii bu ñu tudd la. Ci dëgg la ko bindee. Jox na fi itam dig boo xam ne bii nii dañ ko tudd. Bu dig ba àggee foofu lay jeexee. Waaye nag wa inna kasiiran naka lu bari. Mina naasi ci nit ñi. La kaafiruuna way weddi lañ bi liqaa'i rabbihim ci daje seen borom. Afalam yasiiru. Xanaa ñoom ñu di weddi dañoo doxul fil ardi ci suuf. Fayanzuru bu ñu seet. Kayfa kaana naka la mujj nekk. Aqibatu lazina mujj ñi nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen. Fekkoonte ne wëndeelu nañ, daañu gis ñooñu ne seen mujj. Daañu gis itam seeni gent yi. Danañuy gis itam liggéeyal àddina kese. Yoo xam ne ji ni borom la ci Yàlla nam ñàkkee mujj. Kaana ñooñu ne nekkoon nañ. Ashadda la gën a tar minhum ci ñoom. Quwwatan ci kàttan. Am na xeet yi leen ci jiitu woon. Nekk Aad ak Samuud. Ñoo leen ëppoon kàttan lool. Wa asaaroo jeqi woon nañu al-arda suuf. Lii ñu bay ko, lii jeq nañ ko di ko bay. Lii jeq nañ ko di ko wàq di ko tabaxee. Da ko wàq di ko tabaxee. Wa amaruhaa dundal nañ suuf si. Aksara lu gën a bëri. Mimmaa ci la nga xam ne amaruhaa ñoom way teew yi dundal nañu ko. Dundal nañ suuf si dundalin boo xam ne bii nii moo ëpp ñoom way teew yi dundalin bi nga xam ne bii nii moom lañ ko dundalee. Nee nañu ba bésu tey bii daal, ñi nga xam ne ñu ngay gëstu ahraam yooyu li nekk Misra, mooy pyramide yooyu le. Ba bésu tey bii ñi nga xam ne ñu koy gëstu, ñu ngi gis jamono bu ne dañu gis ni daal, ñi nga xam ne ñu ngi ñoo fi njëkkoon, seen civilisation àggoon na foo xam ne bii nii ba tey jamono ji civilisation réy réy àggu ko ca. Ndaxte tabax boo xam ne bii dafay guddee nangami mètre ci kaw. Te mètre tey foofu ci kaw nga fekk fa ay mool yoo xam ne yii nii, mool yoo xam ne yii nii benn bu ne ay tonnes lay war a tollaat, ay doj yoo xam ne yii nii mooy nekk mool yi. Te doj yooyu ne benn bu ne bu ñu ko feesee ay tonnes lay war a doon. Doj yooyu di daal bu ñu tey jii, xam-xam xamagul lan moo ko yëkkati ba teg ko foofale. Wa jaa'athum dikkal na leen rusuluhum seen yonent yi. Bil bayyinaati ci lay yu leer. Wa maa kaana nekkul Allahu Yàlla li yazlimahum di leen waaja tooñ. Walaakin waaye kaanu nekkoon nañ yazlimuuna daan tooñ anfusahum seen bopp. Summa kaana topp nekk. Aaqibatu lazina mujj ñi nga xam ne. Asaa'u ñaawal nañ. Seen mujj nekk na. Saw a dem mbugal moo xam ne mii ni mu ñaaw la. Ñoom ñi nga xam ne ñoo doon ñaawal, seen mujj nekk na saw a dem mbugal moo xam ne mii ni mu ñaaw la. An kazzabu ngir li ñu weddi. Bi aayaati llaahi ci aaya Yàlla yi. Wa kaanu ñu nekkoon yastahzi'uuna daan yëjji bihaa ci aaya Yàlla yooyu le. Allahu Yàlla yabda'u dana door. Al-xalqa bind. Summa yu'iiduhu topp mu delloo ko. Mooy tàmbali bind. Mbindeef moomu le bu dee, moom mooy ki nga xam ne kii nii moo ko delloowaat ba melaat na meloon. Summa ilayhi topp jëm ci Yàlla. Turja'uuna la ngeen dellu. Wa yawma taquumu. Na nga fàttaliku bis ba nga xamee ne dana taxaw. As-saa'atu bis penc. Wa yawma taquumu. Bis ba nga xamee ne dana taxaw. As-saa'atu bis penc. Yow bis boobule. Yublisu nee na dana naagu. Al-mujrimuuna way jeng yi. Nee na keroog dañ naagu. Baat boobu ci lañ jëlee Iblis. Yublisu dana naagu.
Waaw.
Ci lañ jëlee Iblis ci firi naagu ci yërmande Yàlla. Ndax dafay ko waxee ne innaka rajiimun. Booba la mujj naagu ci yërmande Yàlla, xam ne moom bokkatu ci. Wa yawma taquumu bis ba dana taxawee as-saa'atu bis penc. Bis boobule. Yublisu dana naagu. Al-mujrimuuna way jeng yi. Walam yakun nekkul lahum ñeel leen. Min shurakaa'ihim ci seen way bokkaale. Shufa'aa'u way tinu. Yoo xam ne yii ni ñoo leen ay tinu. Wa kaanu nekk nañ. Ñu mujj nag nekk. Kaafiriin de way weddi bi shurakaa'ihim ci seen way bokkaale yi foofu ci yawmal qiyaama. Wa yawma taquumu bis ba nga xamee ne dana taxaw. As-saa'atu bis penc. Yawma izin bis boobu la yatafarraquuna la ñuy tàqale ko. Ñi nekk ashaabul maymana. Ñi nekk ashaabul mas'ama. Fa amma llaziina daal ñi nga xam ne aamanoo gëm nañu. Wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati jëf yu baax. Fahum ñoom. Yuhbaruuna danañu kontaan. Fii rawdatin ci tooli dëri àjjana. Ñi nga xam ne dañ daan def, dañoo gëmoon Yàlla daan def lu baax. Ñooñu ñoom kontaan la ñuy nekk.
Kontaante googu itam ñu ngi koy yoree ci biir àjjana. Wa amal la seen daal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ. Wa kasaboo kafaroo yéefar nañ. Wa kasaboo te ñu weddi. Ayaat naa ci suñ aay yi muy alquran. Wa liqaa'il aaxirati ak daje alaaxira. Wa ulaa'ika ñooñu le. Muxdaroona ñu ñu teewal lañu fil asaabi ci mbugal. Ñi nga xam ne ay yéefar lañu. Ñi nga xam ne dañuy weddi aaya Yàlla yi. Ñi nga xam ne dañuy weddi bu yemal xiyaama daje gi ñoo daje ak Yàlla. Ñooñu le de ñoom ñu ngi leen teewal ci biir mbugal ma. Loolu itam fii lañ koy def. Xarfu jar yi lañ ciy tànn fii. Kon nag mbugal moom mu ngi leen dikkee ndeyjoor ak càmmoñ. Dikkee leen kaw ak suuf yëpp. Fa subhaanallaahi, tudd na ma sell ak sell ak Yàlla. Hiina tumsuuna, ci jamono bi ngeen xëy. Yàlla sell na ci waxtu suba. Wa hiina tusbihuuna, ak hiina tumsuuna, waxtu bi ngeen gont. Wa hiina tusbihuuna, ak waxtu bi nga xam ne bii nii ci ngeen xëy. Wa lahu, ñeel na Yàlla. Alhamdu, cant. Fi samaawaati, ci asamaan yi, wal ardi, ak suuf. Wa ashiyan, ak ci waxtu ngoon. Wa hiina tuzhiruuna, ak waxtu bi nga xam ne ci ngeen ay jollooral. Ñu ne subhaanallaahi hiina tumsuuna. Ñu ne waxtu woowu moo dugal ñaari waxtu julli yi. Te mooy timis ak gee. Wa hiina tusbihuuna moom itam moo dugal julli suba. Wa lahul hamdu fi samaawaati wal ardi wa ashiyan. Wa ashiyan jooju le moo firi ngoon. Moom itam ñu ne moo dugal julli tàkkusaan. Wa hiina tuzhiruuna moom itam moo dugal julli tisbaar. Ñu ne Yàlla. Yuxriju, dana génne. Alxayya, aji dund. Dana ko génne minal mayyiti, ci aji dee. Wa yuxriju, dana génne almayyita, aji dee. Dana ko génne minal hayyi, ci aji dund. Wa yuhyi, dana dundal moom Yàlla. Al arda, suuf. Dana ko dundal ba'da mawtihaa, ci gannaaw bu mu dee. Gannaaw boo xamee ne bii nii wow na koŋŋ. Dana ci tawal ndox. Ndox ma suuf soosu mujj naate, naate ca ndox moomale. Wa kazaalika, naka nii nga xam ne Yàlla dafay taw ndox ci kaw suuf. Gàncax gi xëy sax. Waaye naka nii yéen itam tuxrajuuna, noonu la ñu lay génne ci seen bàmmeel. Yàlla nga denc taw boo xam ne bii nii, keroog ba mu ko tawee rek, fu bàmmeel nekkoon rek, nit ka fa newoon dana soppeeku buur. Su ko defee mu génn ci bàmmeel bi ci saa sax. Mu ne, wa min aayaatihi, bokk na ci kéemaani Yàlla. An xalaqakum, mu bind leen. Min turaabin, ci suuf. Seen te mooy seen baay Aadama. Borom bi tabaaraka wa taala nee na mu ngi ko bindee woon ci suuf. Summa izaa antum. Topp yëguma lu mooy yéen. Basarun, yéen a ngi nekk mbindeef. Tantasiruuna, ngeen tasaaroo ci kaw suuf. Nee na suuf si rek ci la Yàlla tibboon. Tibb boobu mu bind ci seen maam yi nga xam ne mii ne mooy Aadama. Aadama moomale. Gannaaw bi yéen benn maam bi ci ngeen bàyyi ko. Te léegi tasaaroo ngeen ci kaw suuf. Ba lu suuf si lu mu yaatu, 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 foofu dem rek dafa fekk doomu Aadama. Te ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci benn maam muy Aadama. Wa min aayaatihi, bokk na ci kéemaani Yàlla. An xalaqa, bu bind, lakum, ñeel leen. Min anfusikum, ci seen bopp. Azwaajan, ay soxna. Ci seen bopp la jëlee seen soxna yi. Ndaxte bu dee Hawa, ñu ngi ko jëlee woon ci faar ak Aadama. Bu fekkente ne jabar yi ci des la, kenn ku ne jabaram ñu ngi ko jëlee ci xeet wa nga xam ne bii nii moom la xeetoon. Yàlla defal na leen loolu le. Kenn ku ne ca xeet wa mu dëkk ci la amee jabar. Li taskunuu, ngir ngeen dal. Ilayhaa, jëm ci jabar jooju le. Ndaxte ngeen amee jabari nit, ci ngeen dàqa wétale ko. Su bu fekkoonte ne da ngeen amee jabar ci yeneen xeet. Wa jaala, Yàlla def na. Baynakum, seen diggante. Ak seen jabar yi. Mawaddatan, cofeel. Wa rahmatan, ak yërmande. Ne Yàlla def na cofeel ak yërmande ci seen diggante ak seen jabar yi. Ni ngay nekkee rek di rombante jigéen. Bu ngeen jotee dara du ngeen amante sa aajo. Keroog boo xamee ne bii nii nee nañ sa jabar la rek. Yooyu yërmande dox seen diggante commencé, diggante màgg na ba du set. Dafay gën di màgg nag. Ni yàgg gën a amee. Diggante màgg itam ni njaboot gën a amee rek. Nee na loolu mbaaxu Yàlla la. Inna fi zaalika, aji nekk la ci loolu. Laayatin, kéemaan. Li qawmin, ñeel aw nit ñoo xam ne yatafakkaruuna, danañu xalam. De seet mbindéef yi, de seet kéemaan Yàlla yi. Wa min ayaatihi, bokk na ci kéemaani Yàlla yi. Xalqu samaawaati, bind gi nga xam ne gii nii moom la Yàlla bind asamaan yi. Wal ardi, ak suuf. Waxtilaafu alsinatikum. Ak bind gi nga xam ne moom la Yàlla wuutale seen làmmiñ yi. Kële mu ngay làkk arab. Kële mu ngay làkk tubaab, kële di làkk wolof. Kële di làkk yeneen làkk. Wuutale googu léegi nga xam ne moom la Yàlla wuutale làkk yi. Yéen ñëpp ngeen bàyyi ko ci menn maam. Yéen ñëpp ngeen dëkk ci seen suuf. Nee na loolu la kéemaani Yàlla la. Wa alwaanikum. Ak wuute gi nga xam ne gii nii moom la Yàlla wuutale seen Melo yi. Kële di nit ku weex. Kële di nit ku ñuul. Loolu mu ne bokk na ci kéemaani Yàlla yi. Inna fi zaalika aji nekk la ci loolu. La aayaatin, la aayaatin kéemaan. Lil aalamiina ñeel borom xam-xam yi. Waaye nee na loolu borom xam-xam yi ñoo koy seetlu bu baax ba di ci yéemu. Ama ixtilaaful alwaan. Lan moo wutale nit ku ñuul ki ak ku weex ki, nan la ko Yàlla wutale ak yooyu. Kooku le dañ koy denc baaxum sootu Xaafiri. Wa xaraabi fusuulin wa mina naasi wa dawaabi muxtalifun alwaanuhu kazaalika. Suñ demee foofa li nga xam ne lu ci Yàlla xam le rek. Su boobaa ñu nekk ko foofa. Sootul Faatiri. Wa mina naasi wa dawaabi wal an'aami muxtalifun alwaanuhu kazaalika. Foofu la gën a dëkk. Su boobaa dañuy yéegal ci li ñu xam rek ci ixtilaafu alsinatikum. Moom fii la dëkkoon waaye léegi dafa xat, foofu lañ ko yóbbu. Inna fi zaalika aji nekk la ci kéema yi wuutale googu la nga xam ne moom la Yàlla wuutale seen làmmiñ yi. Ak wuutale gi nga xam ne moom la Yàlla wuutale seen melo yi. Nekk na ci. La aayaatin ay kéemaan lil aalamiina ñeel borom, lil aalamiina ñeel borom xam-xam yi. Wala nga ne lil aalamiina ñeel bindéef yi. Yëpp ñaari jàngin la. Wa min aayaatihi bokk na ci kéemaani Yàlla. Manaamukum seen ak nelaw. Bi layli ci guddi. Wa nahaari ak bëccëg. Wa ibtixaa'ukum ak sàkku gi nga xam ne gi ni moom ngeen sàkku. Min fadlihi ci ngëneelal Yàlla. Leen li leen Yàlla defal. Bu guddee ngeen mën di nelaw. Di ci noppaloo. Ku ci sonn itam bu njooloo jotee nga mën a nelaw di ci noppalu. Bu fekkente ne nelaw jeex na. Ngeen génn wuti yërmande Yàlla. Kéemaan loolu xewal googu Yàlla may leen. Nee na bokk na ci kéemaanam yi ko mat a sante. Inna fi zaalika aji nekk la ci loolu. La aayaatin ay kéemaan. Li qawmin ñeel aw nit ñoo xam ne ñi ne yasma'uuna danañu dégg. Dégg waaru. Wa min aayaatihi bokk na ci kéemaani Yàlla yi. Yuriikum wan gi mu leen ay wan. Albarqa melax. Xawfan mbir mu ngeen di aji ragal. Su fekkente ne ci àll la fekk. Soo ko seenee da ngay ragal. Su fekkente ne daf laa fekk nga weer itam. Soo ko seenee da ngay ragal. Wa tama'an ak xemem. Ndax su fekkee ne da nga soxla sa tool ba dafay bëgg a wow. Soo ko seenee xemem te ngay nekkee. Su fekkente ne bii nii fekk lu ci àll itam. Fekk na nga xaaru bu baax. Su boobaa itam xemem te ngay nekkee. Muy jenn jëmm la joo xam ne ji nii. Dafay ragal loo kële te xemem loo kële. Yëpp mu bàyyi ko ci Yàlla. Loolu nee na loolu kéemaani Yàlla la. Wa yanzilu dana wàccee moom Yàlla. Mina samaay ci asamaan. Dana ci wàccee maa an ndox. Fa yuhyi mu dundal bii ci moom. Al arda suuf ba'da mawtihaa ci gannaaw bu suuf soosu de dee. Inna fi zaalika aji nekk la ci kéem wàcc ndox moomu le borom bi wàccee. La aayaatin ay kéemaan. Li qawmin ñeexal aw nit ñu xam ne ñi ne yaqiluuna danañu xelu. Bokk na ci kéemaani Yàlla yi. An taquuma mu taxawat. Asamaa kaw asamaan. Wal ardu ak suuf. Ñoom ñuy taxawee bi amrihi ci ndigalal, bi amrihi ngeen ci ndigalal Yàlla. Summa izaa da'aakum topp yéen bu leen wooyee. Da'watan benn woote. Minal ardi ci suuf. Izaa antum yëguma lu mooy yéen taxrujuuna yéen a ngi génne minal ardi mu tukkee ci suuf. Nee na bokk na ci kéemaani Yàlla. Asamaan si taxaw. Te ci coobare Yàlla la taxawee. Suuf si itam taxaw. Te ci coobare Yàlla la taxawee. Te benn woote rek. Li ngeen tasaaroo tasaaroo ci kaw suuf si. Ak li ngeen nekk nekk ci biir suuf si. Benn woote rek ci la leen ay wooyee. Izaa antum yëguma lu mooy yéen taxrujuuna yéen a ngi génn. Wala waa ñaan na Yàlla. Man ñëpp ñoo xam ne fi samaawaat nekk nañ ci asamaan yi. Wal ardi ak suuf. Kullun képp ci ñoom qaanituuna way toppal lañ loo ñaal Yàlla. Waaw moom Yàlla la si mooy ki nga xam ne. Yubdi'u dana door. Alxalqa bind. Lépp loo xam ne lii nii am na mooy ki ko njëkk a bind. Summa yu'iiduhu topp mu dellu ko delluwaat. Gannaaw boo xamee ne bii nii xalaku na ñoom ñëpp. Ci bindin bu njëkk ba. Waaw moom delloo googu de. Ah wanu moo gën a yomb sax àllee ci moom. Ndax defaat loo xam ne lii nii defoon nga ko. Nee na moo gën a sañ ci def loo xam ne lii nii jotagu la ko, mos la koy def. Waaw delloo googu le sax. Te mooy dekkal. Ah wanu moo gën a yomb àllee ci moom. Wala waa ñaan la Yàlla. Almasalu misaal. Al alaa ba daa ji kawe. Fi samaawaati ci asamaan yi. Wal ardi ak suuf. Asamaan ak suuf. Lépp loo xam ne lii ne ñu ngi ko fay tudd. Buñ fa tuddee Yàlla rek. Yàlla moo gën a màgg loola rek.
Waaw, moom Yàlla. Al-Aziizu mooy buur bi nga xam ne moo di aji not ci nguuram gi. Al-Hakiim moo di aji ñëw itam ci bindam bi. Yàlla. Daraba def na lakum ñeel leen. Ay masalan misaal. Nee na Borom bi tabaraka wa taala indi na leen benn misaal. Min anfusikum, ci seen bopp. Misaal maa ngi nii. Moo di ne. Hal lakum, ndax ñeel na leen. Mimmaa, ci la nga xam ne malakat, moom na ko. Aymaanukum, seeni loxoy ndeyjoor. Min shurakaa, way bokkaale. Fi maa, ci la nga xam ne. Razaqnaakum, warsagal nañu leen yéen. Fa antum, ba yéen. Sawaa'un, way xemoo ngeen. Fii, ci loole nga xam ne warsagal nañu leen ko. Taxaafoonahum, bokkaale yoo xam ne da ngeen leen ragal. Ka xiifatikum, ngir ni ki ragal gi ngeen ay ragalee. Anfusakum, seeni morom yi. Seen bopp te mooy seen morom yi. Nee na Borom bi tabaraka wa taala nee na daf leen ay laaj. Ne hal lakum mimma malakat aymaanukum. Ndax seen jaam yi nga xam ne yéen a leen moomal seen bopp. Naan leen xëy leen gont leen. Da ngeen leen jënd indi leen ci kër gi. Ndax biir jaam yooyu le, am ngeen ci koo xam ne kii nii. Mimma razaqnaakum. Lépp loolu Yàlla warsagal mu nekk ci biir kër gi. Nga teg ci sa loxo. Léegi jaam boobu le bokk na ko yow. Bokk boo xam ne gi nii bu dogu la. Ba yéen a ci yem képp. Ba da ngay mujj sax jàggati ci yëf yi. Ci gannaawam. Moom itam muy ragal jàggati ci yëf yi. Ci sa gannaaw. Comme ni nga ragalee sa nawle. Nga mujj sa jaam boobu le nga ragalee ko ko. Te mu de jaam boo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp. Bu la neexoon du fi yendu. Bu la neexoon itam du fi fanaan. Waaye nag léegi boole nga ko ci biir kër gi. Ba mu bokk fee bokk, bokk, bokk ba nga xam ne mbir yi yëpp yéen a ci yem képp. Nga ragal ko ni nga ragalee sa nawle yi. Te moom du sax sa nawle. Mu ne ndax loolu dana yemam déet? Loolu kay daa am. Ndax gannaaw moom kenn la ci biir xalal yi. Kenn laay doon ci biir xalal yi rek, du ngeen ko ragal. Kon mu ne loolu nag ci ngeen a xamee ne ko itam. Borom bi tabaraka wa taala, lii nga xam ne moo ko moomal boppam. Muy bindeef yi. Ak li nga xam ne lii nii moo ko defal boppam. Muy kaayinaat yi. Mënul xam kenn ku beddee ko waat ci biir bindeef yi. Dikk bokk ak moom loolu le. Ba mu mujj di ragalante moom. Kasaalika, naka ni ñu misaale. Nufassilu, la ñuy leerale, al ayaati, aaya yi. Li qawmin, ñeel am ñoo xam ne ñii ne yaqiluuna, danañu xelu. Bal li fi nekk ittaba'a, topp na. Allazina, gaa ñi nga xam ne zalamu, tooñ nañu bokkaale. Dañoo topp rek ahwaahum, seen sago. Topp sago rek moo fi nekk. Bi xayri ilmin, ci lu xam-xam. Fa man yahdi. Kan mooy jubal? Man koo xam ne adalla, sànk na ko Allahu Yàlla. Wa maa lahum, ñeelu leen, min naasiriina, way dimbale yoo xam ne ñoo leen ay dimbale. Yow yonent bi, yow mi jàng Alquran. Sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi sant itam ci jàng Alquran. Mu ngi sant itam ki nga xam ne ci mooy déglu njàngam Alquran. Nee na ko, waa xam na nga taxawee jubal. Wajhaka, sa kanam. Yaa li diine, ñeel diine. Nee na sa kanam. Te mooy sa xol. Ak sa xel ak yépp daal. Nee na nga ko taxawal jubal ko. Mu set wecc jëm ci diine. Haniifan, mbir mu nga de aji jubal. Jëm ci islam bi nga xam ne moom lañ lay woo. Bañ a jàng ndeyjoor, bañ a jàng càmmooñ. Nee na loolu le. Jub xocc ànd ci yore tawhid bu sell. Te fitratallaahi mooy bind ak Yàlla. Allati nga xam ne fatara, bind na annaas nit ñi alayhaa ci moom. Nee na Yàlla loolu la bindee nit ñi. Ñoom ñëpp moom lañ judduwaale. Xanaa kay da ngay dem ba ci kanam. Miire bi ngay dund nekk miire ceddo. Nga mujj fekk leen ca. Wala mu nekk bu nasaraan nga mujj fekk leen ca. Wala mu nekk bu yahud nga mujj fekk leen ca. Waaye nit ku ne li muy judduwaale mooy njub ak tawhid. Laa tabdiila, deeta wat li xalqillaahi, ci bind ak Yàlla. Te dina Yàlla. Zaalika, loolu. Ni jub xocc. Addiinu mooy dina alqayimu ji aji jub. Loolu mooy dina diinul qayim. Li nga xam ne moom nga déggoon ñu doon ñaan ci jamono bi ñu naan ihdina siraatal mustaqim. Walaakinna, waaye aksara naas, li ëpp ci nit ñi. Laa ya'lamuuna, xamuñu ne lii mooy tawhid. Wa aqim wajhaka. Muniibiina, mbir ma ngeen di way dellu. Ilayhi, jëm ci Borom bi tabaraka wa taala. Wattaqoohu, yéen ñëpp na ngeen ànd ragal ko. Wa aqiimu, ngeen a taxawee asalaata julli. Wala takuunu, bu leen nekk minal mushrikiina, de bokk ci way bokkaale yi. Way bokkaale yi. Mina lazina laala ñoo mooy ñoo ñi nga xam ne. Farraqu, tàqale nañu diinahum, seen diine. Wa kaanu, dañu nekk shi'an, di ay kuréel. Kullu hizbin, bépp kuréel. Farihuuna, way bëgg lañu. Bimaa, ci la nga xam ne ladayhim, nekk na ci ñoom. Ñoom way musrikoona yooyu le. Dañoo tàqale woon seen diine. Kay def ko ay kuréeli kuréel. Kuréel bu ne rek di ndamoo la nga xam ne lii nii moom la yore. Di weddi la nga xam ne lii nii moom la morom yi yore. Loolu yéen xeetu Muhammad, fexe leen ba bu leen def jëf jooju le.
Bokk na ci melow doomu aadama ne. Wa izaa massa, bu jotee, annaasu, nit ñi. Durrun, lor. Nit ñi soo xamee ne bi ni lor jot na leen. Daaw ñu xoo rabbahum, seen borom. Muniibiina, di way dellu, ilayhi, jëm ci borom bi tabaaraka wa taala. Summa izaa azaaqahum. Topp boo xamee ne bi ni mosal na leen. Minhu, mu tukkee ci Yàlla. Rahmatan, yërmande. Izaa fariiqun, yëgul lu muy kuréel. Minhum, ci ñoom. Yushrikuuna, ñu ngay bokkaale, bi rabbihim, ci seen borom. Boo xamee ne nit ñi lor dikkal na leen. Moo xam ndox la moo xam ne bii dañ ko ñàkk. Wala feebar yoo xam ne yii dafa tasaaroo. Wala jaaxle koo xam ne gii nii dafa agsi. Nga gis ñoom ñëpp ñu dellu ci borom bi tabaaraka wa taala. Da ko ñaan. Sellal seen diina. Sellal ñaan gi itam. Boo xamee ne Yàlla baaxee na leen. Ba yëkkatil leen musiba moomale. Ñu commencé di bokkaale ci Yàlla. Ñu ngi koy def nag. Li yakfuru, ngir ñu weddi. Maa ci la nga xam ne aataynaahum, jox nañu leen ko. Ngir yërmande jooju nga xam ne baaxee nañ leen ko. Ñu mujj de ko weddi xéwal. Waaye dañ leen ay wax moo di ne. Fatamatta'u, na ngeen bànneexu. Fa sawfa ta'lamuuna, xel su ngeen ay xam. Xéwal gi kan moo leen ko joxoon. Ndax bu ko jëlee te delloosi wu ko. Su boobaa da ngeen xam ki leen ko joxoon kan la. Am li fi nekk. Anzalnaa, wàccee nañ. Am ndax anzalnaa, wàccee nañ, alayhim, ci ñoom. Sultaanan, lay. Ndax dañoo am lay boo xam ne bii ni ci lañ dëgg. Bu ñuy weddi Yàlla moom la ñuy layee. Foofa ba lay woowale. Foofa ba lay woowale. Yatakallamuun ngay wax. La muy wax di doon loo xam ne ñoom mën nañ cee tegtaloo. Ndax dañoo am lay woo xam ne bii moo bàyyi ko ci Yàlla. Lay woo xam ne bii ni dafay wax di leen xumat. Te wax di leen leeral. Lay woowale moom la ñuy layee. Ba weddi ñuy weddi Yàlla. Su ma foofa moom yatakallamuun ngay wax. Bi maa ci la nga xam ne kaanu nekkoon nañ. Yushrikuuna, di bokkaale bii moom. Ndax dañoo am lu bàyyi ko ci Yàlla. Loo xam ne ni mooy waxante ñoom. Bokk na ci lam leen wax. Mbir yi nga xam ne yéen bu ñuy bokkaale moom la ñuy layee. Te loolu amul. Wa izaa azaqnaa, bu ñu mosalee. Annaasa, nit ñi. Rahmatan, yërmande. Farihuu, ñu kontaan, bihaa, ci yërmande jooju le. Bu fekkente ne dañoo bekkoor. Su ma leen joxee taw. Nga gis ñu kontaan ci taw boobale. Bu ñu xoppee, bu ñu leen joxee saafara. Nga gis ñu kontaan ca. Naka noonu bu ñu nekkee ci ñàkk. Bu ñu leen joxee koomaan, nga gis ñu kontaan ca. Waaye tusibhum, bu leen jotee nag, sayyi'atun, tartar. Soo xamee ne bii nii lu leen naqari moo leen jot. Bimaa, ci sabab loo xam ne qaddamat, jiital na ko, aydiihim, seen loxo. Te kat ñoom ñoo defoon lu ko sabab. Izaa hum, yëguma lu mooy ñoom. Yaqnatuuna, ñu ngay naagu. Ci saa si rek nga gis ñu commencé naagu. Awalam yaraw, xanaa xamuñu. Anna Laaha, naka Yàlla, yabsutu, dana tàll, ar-rizqa, wërsëg. Liman, ñeel ka nga xam ne yashaa'u, dana ko soob. Te ci natt ko la koy defee. Ne Yàlla dinay tàllal nit wërsëg. Bu fekk da koy natt di seet ba xam dana ko ci gërëm wala déet. Wa yaqdiru, danay xatal wërsëg itam. De seet ba xam waa ji dana muñ wala du muñ. Inna fii zaalika, aji nekk la ci loolu. Yaatu gi Yàlla tàllal wërsëg. Ndekete woo dafay nattu. Da nga kontaan, da nga ko gërëm wala doo ko gërëm. Xatal bu mu ko xatal. Ndekete woo dafay nattu. Di seet ba xam da nga muñ wala doo muñ. Nekk na ci laayatin, kéemaan. Yu mat a ragal. Li qawmin, ñeel aw nit ñoo xam ne ñu ne yu'minuuna, danañu gëm. Mu dénkaane. Faati na nga dikkee. Gannaaw boo xamee ne bii nii Yàlla dafay tàllal wërsëg ci ku ko soob. Gannaaw boo xamee ne bii nii Yàlla tàllal na la sa wërsëg. Faati na nga dikkee. Zal qurbaa, borom a jëriñaale. Na nga ko jox xaqahu, xaqam. Na nga ko jokkoo sa diggante moom. Dimbale ko itam. Jamono boo xamee ne xiif na itam nga leyal ko. Wal miskina, miskin. Moom itam na nga ko dimbale. Gannaaw nga xam ne yaa ko ëppale. Wabna sabiili, ibnu sabil. Muy voyageur bu nekk ci kaw yoon. Te lott nag. Boo ko nee moom itam na nga ko dimbale. Zalika, loolu, xayrun, moo gën. Lillazina, ñeel ñi nga xam ne yuriiduuna, dañuy namm. Wajha Llaahi, jëmmu Yàlla. Ñi nga xam ne ñi ni tiyaaba Yàlla la ñu bëgg. Ñooñu ne loolu moo gën ci ñoom. Wa ulaa'ika, ñooñu le. Hum, ñoom, al muflihuuna, ñoom di way texe yi. Ñoom ñooñu li nga xam ne dañuy dimbale ak bokk. Di dimbale miskin. Di dimbale ñi nga xam ne dañoo nekk ci tukki. Ci te coono dikkal na leen. Hum, ñoom. Al muflihuuna, ñoom di way texe yi. Maa ngi leen a yégal ne. Wa ma aataytum. Loo xam ne yéen dikki ngeen ko. Min riban. Ci riba. Li turboo, ngir mu dolleeku. Fi amwaali naasi, ci xalali nit ñi. Yëpp riba boo xam ne bii ne génne ngeen ko. Ngir riba boobu la ngeen ne. Bu ngeen ko dugalee ci xalali nit ñi. Mu indi leen bénéfice bu mel nangam, bu mel nangam. Falaa yarboo, riba boobu du sekki. Du yokku. Inda Laahi, fa Yàlla. Riba boo xam ne bii ne da ngeen ko génnee. Ngir ne riba boobu bu ngeen ko dugalee ci xalali nit ñi. Mu indi Leen bénéfice bu toll nii ak bénéfice bu toll naa. Xëy na mu indi leen bénéfice de ci seen jëflante ak nit ñi. Waaye fa Yàlla day, falaa yarbu moom du sekki, du tonowu, du yokku. Inda Llaahi fa Yàlla. Wa maa aataytum loo xam ne da ngeen ko dikkee nag, min zakaatin ci sarax soo xam ne si nii su sell la. Xam ne riba dugg ca. Turiiduuna ngeen da ci namm. Wajha Llaahi jëmmi Yàlla. Fa ulaa'ika ñooñu de. Ñoom ñooñu la nga xam ne ñooy jël alal ju sell. Loolu la ñu dem di ci joxe ji asaka. Wala ñu di ci saraxe. Wala ñu di ci def leneen. Fa ulaa'ika ñooñu de. Hum ñoom. Al-mud'afuuna moo ñooy ñi nga xam ne ñii ne dañ leen fulandil seeni tiyaaba. Ki génne alal ju sell joxe. Kooku mooy ki Yàlla fulandil tiyaabam. Alaa Yàlla la si mooy ki nga xam ne xalaqakum bind na leen. Summa razaqakum topp mu wërsëgal leen. Summa yumiitukum topp mu deyal leen. Mooy mu rey leen. Summa yuhyikum topp mu dundal leen. Mu ngi laajte. Hal min shurakaa'ikum ndax nekk na ci seen way bokkaale yi. Ñi ngeen ay tudd naan seeni xërëm lañ. Wala yeneen jëmm la yi ngeen ay jaamu. Ndax am na ci biir ñooñu le man koo xam ne yafalu dana def. Min zaalikum ci seen yooyu le. Te mooy bind. Ak warsagal. Ak deyal ak dekkil. Ndax am na ci ñooñu kenn koo xam ne dina def min shay'in ci dara? Ndax am na ci kenn kuy def loolu ndéet? Déedéet, kenn du ko ci def. Kon nag subhaanahu tudd na ma sellam. Moom mi nga xam ne mën na ko. Wa taala ak kowem. Ammaa ci la nga xam ne yushrikuuna ñu ngi koy bokkaale. Waara fay na alfasaadu yàqu. Fay na fil barri ci jéeri ji. Wal bahri ak géej gi. Nee na yàqu bi tasaaroo na ci biir jéeri ji. Yàqu bi tasaaroo na itam ci biir géej gi. Bimaa ci sabab si la nga xam ne kasabat fàggu na ko. Aydi naasi loxoy nit ñi. Li yuziiqahum ngir mu won leen. Ba'da llazi leen la nga xam ne amiloo jëf nañu ko. La'allahum ndaxte ñoom yarji'uuna danañu dellu. Nee léegi day jamono yàqu na yàqu bu toll ni doomu aadama tasaare na yàq. Tasaare na ko ci biir jéeri ji. Tasaare na ko itam ci biir géej gi. Loolu yëpp mu ngi sababoo ci jëf yu ñaaw yoo xam ne yi ne loxo doomu aadama yi ñoo ko def. Loolu nag Yàlla naa leen ci wane. Mu dana leen ci mosale lenn gaas li nga xam ne li ñu moom lañ defoon. Ñu ko daan misaal bu njëkk. Daan nañu am mandarga yoo xam ne yéen dana ko mën a tegtale lool. Ndaxte yàqu bi nga xam ne bii ne doomu aadama yi yàq nañ ko ci kaw suuf. Loolu gisoon nañ ko ci ñi nga xam ne dañuy dóor nit ñi di jël seen alal yi. Gisoon nañ ko itam ci ñi nga xam ne dañoo daan nit ñi. Dañoo daan nit ñi ngir seen ak néew doole. Gisoon nañ ko itam ci ay xeer yoo xam ne yii dañoo dal ci kaw dëkk. Yàq ci kaw dëkk ba. Waaye nag li ñu gisaguloon ci jamono ji ñu gis ko bu baax. Mooy yàq boo xam ne bii ne doomu aadama yi ñoo ko yàq ci biir géej gi. Ndaxte ñi nga xam ne ñi am nañu xam-xam yoo xam ne ñi dañ ko gëstoo ci biir ndox mi. Gis nañu ne daal doomu aadama yi yàq nañ yàq yu bëree bëri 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 ci biir géej gi. Am na jën yu bëree bëri yoo xam ne yii ni xeñ yi baaxul ci ñoom. Jën yooyu de daw nañ ba sori. Te dara defu ko lu mooy gaal yi nga xam ne yii ni dañoo xuus ci biir ndox mi. Di tuur ñuul bi ci biir géej gi. Am na jën yu bëri yoo xam ne yii itam ñemewuñu lumière. Gaal jën yooyu la léegi daw nañ ba sori. Ba àgg fu sori. Ndax lumière yi nga xam ne moom la gaal yi yore. Yooyu li ñoom ñemewuñu ko. Am na jën yu bëri yoo xam ne yii ni dee nañ. La leen tax a dee moo di ne réew yu mag yi nga xam ne yii ni li ñuy seen mbaliti pétrole yi ak seen mbaliti huile yi ak seen mbalit yu bëri yëpp xajatu ci biir dëkk. Mbalit yooyu yëpp dañ koy jël di ko sànni ci biir géej gi. Te loolu poson la bu rëy boo xam ne bii dafay posone xayawaan yi nga xam ne yii ñoo nekk ci biir géej gi. Ba tax na ba bokk na ci kéemaan yi nga xam ne yii ne Alxuraan waxoon na ko. Te bu njëkk nit ñi gisewuñ ko woon noonu, te léegi gis nañu ko. Doomu aadama yi daal yàq na yàq yu bëri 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 ci biir géej gi ngir seen mbalit yu bëri yooyu. Mbaliti huile yi, mbaliti pétrole yi, mbaliti poson yi, ak mbaliti weñ yi, ak mbalit yu bëree bëri daal, ak lumière yi ñuy tasaare ci biir géej gi. Te jën yi ñemewuñ ko. Yooyu daal yàq nañ ci rab yu bëree bëri. Te ñi nga xam ne ñu ngi gëstu biir géej, gis nañu ne daal am na rab yu bëri yoo xam ne yii ni daan na jegeñ. Nit ñi daan ko jàpp wala ñu daan ci jëriñu. Rab yooyu de, gaa gis jegeetu nit ñi. Gisatuñ ko sax. Fa muy nekk tamit mënatu faa dem. Nee loolu yëpp xam nag. Ndax li yuziiqahum ngir mu mosal leen ba'da llazi leen la nga xam ne amiloo jëf nañu ko. Su ko defee loolu le yàqule boobu. Gaar bu ci nekk. Léegi ñoom mosal nañu ko seen bopp. Naa loolu nag ñoom yettoon nañu dellu. Su ko defee ñu mujj tuub bi. Xool na leen. Ñoom yéefar yi. Ne leen siiroo dox leen fil ardi ci suuf. Fanzuroo ngeen seet kayfa kaana ni ki nekkee. Aaqibatu llaziina mujj ñi nga xam ne min qablu ci njëkk. Njëkkoon nañu leen fi. Kaana nekk na aksaruhum li ëpp ci ñoom. Mushrikiina de way bokkaale. Ñu xalal leen ci seen bokkaale googale.
Yow yonent bi, yow kiy jàng alquran, yow miy déglu alquran, faa xam na nga jubal wajhaka sa kanam, te mooy sa jëmm, na nga ko jubal li diine ci diine alxayyimi, diine ji nga xam ne aji jub la, muy islam. Min qabli an yaatiya, njëkk bu dikkat, yow bis boo xam ne laa maradda, déet ak delloo, lahu da ko ñaal, minallaahi, mu tukkee ci Yàlla. Bis boo xam ne bii nii, bara boo xam ne bii nii teew na, kenn mënta fexe ba bis boobu la du bàyyi ko ci Yàlla ak si. Yawma izin, bis boobu le, yusaddaxoona, nee na danañu tàqale ko ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp dañu tàqale ko. Su ko defee ñu def ko fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'iiri. Man kafara, koo xam ne kii nii weddi na, maa lee war na ko kufruhu, ba gaafal bi weddim. Wa man amila, koo xam ne jëf na saalihan, jëf yu baax, fa yamhadoona, ñoom ñu ngay lalal, li anfusihim, ñeel seen bopp. Ki nga xam ne kii nii dafa weddi, mbas ma, nee na ci kawam lay dal. Ki nga xam ne kii nii lu baax ngay def, yaa ngay lal, waaye lal ba yow yaa ngi tëdd yow ci sa bopp. Nee na bis la boo xam ne bii nii bu ñëwee, laa maradda lahu minallaahi. Yawma izin, bis boobule, yusaddaxoona, la ñuy tàqale ko, fariiqun fil jannati wa fariiqun fi sa'iiri. Liyajziya, ngir na fay, allazina, gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañu, wa amilu, te ñu jëf, as-saalihaati, jëf yu baax, mu fay leen min fadlihi, ci ngëneelam. Innahu, naka moom Yàlla, innahu, naka luy bir, moom Yàlla, laa yuhibbu, du bëgg, te mooy du fay, fay ak yiw, alkaafiriina, way yéefari, way weddi yi. Wa min aayaatihi, bokk na ci kéemaan Yàlla yi, an yursila, muy yebalal, arriyaaha, ngelaw yi, mubashshiraat, ngir way bégal. Day ngir ne bokk na ci kéemaan Yàlla yi, ngelaw yi nga xam ne moom la yebal. Soo leen gisee ñuy huppu, ñu naan léegi de bàq ngay xeeñ, wala ñu naan ngelaw li de sedd na, boo tool dafay waaj a taw. Nga xam ne ngelaw foo gis rek mooy jiitu taw. Bu ñëwee mooy xibaar bi nga xam ne mooy xibaar ne taw ngi ñëw. Wala yuziiqahum, ak ngir mu mosal leen, min rahmatihi, ci yërmandem jooju le, nga xam ne mooy taw bi ngelaw lay indi, ak naataange gi nga xam ne génne mooy topp ci taw ba. Wala tey di ak ngir na daw alfulku, gaal, bi amrihi, ci ndigalam. Waxte gaal yi nga xam ne dañoo nekk ci géej, jamono boo xam ne bii nii ngelaw xamagul, jamono boo xam ne bii nii machine xamagul, ci jamono boobule, boobu ngelaw yi ñu daan yóbbu gaal yi. Wala tabtaxu, ak ngir ngeen sàkku, min fadlihi, ci ngëneelam. Su ko defee gaal gi buy daw ci ngelaw, su ko defee da ngeen ci mën a war, mën a wuti ngëneelal Yàlla. Wa la'allakum, ak ndax yéen, tashkuruuna, da ngeen sant xéwal yooyu le, nga xam ne moom la leen Borom bi tabaaraka wa taala defal. Wala qad arsalnaa, yónni nañu, min qablika, ci sa njëkk. Yónni nañ fa rusulan, ay yonente, ilaa qawmihim, ñu jëm ci seen nit ñi. Fa jaa'uuhum, ñu dikkal leen, bil bayyinaati, ci lay yoo xam ne yéen yu bir lañ. Fantaqamnaa, ñu mbugal, mina laziina, ci ñi nga xam ne ajramu, jeng nañ, ngir weddi gi ñuy weddi seen yonente yi. Wa kaana, nekk na, alaynaa haqqan, de lu ñu warlu, alaynaa, ci ñun, nasrul mu'miniina, ci dimbali jullit yi. Ñi nga xam ne ñoo weddi woon de, ñooñu ñoom fantaqamnaa, bugal nañu leen. Amma dimbali jullit yi nag, loolu dañ ko def muy xaq yoo xam ne bii ne dañ ko warlu. Allahu Yàlla. Parce que mooy ki nga xam ne yursilu, dana yebal, arriyaaha, ngelaw. Fa tusiiru, su ko defee muy jeqi, sahaaban, ay niir. Nee na Borom bi tabaaraka wa taala, boo xam ne bii ne nar naa wàccee ndox, dafay yebal ay ngelaw. Ngelaw yooyu la ñooy départ penku, départ ndeyjoor, départ càmmoñ. Su ko defee ñu jéqi niir yi. Fa yabsutuhu, su ko defee ñu tàllal ko fi samaa, ci asamaan. Boo xamee ne jéqi na niir yi ba def ko muy ab lal, ndox niir yooyu de. Fa yabsutuhu, mu tàllal ko fi samaa, ci asamaan. Kayfa yashaa, nu ko soobee. Bu fekkente ne bëgg na taw bu rëy, mu dajale niir yoo xam ne nii yu bëri la, yoo xam ne ndox mu bëri moo ci nekk. Bu fekkente ne taw bu ndaw la bëgg itam, mu dajale niir yoo xam ne yii nii dana tolloog taw boobu la nga xam ne moom la bëgg. Soo xamee ne Borom bi tabaaraka wa taala yebal na niir yi, ba niir yi, yebal na ngelaw yi, ba ngelaw yi jëlee niir ndeyjoor yi càmmoñ yi, yépp dajale ko ba def ko muy ab lal. Mu ànd nag ci nekk ci kaw. Waaye jaloo mu def ko nag ci safar, mu nekk loo xam ne ni ay daggit lay doon. Fatara, su ko defee nga gis, albarqa, ndox taw bi, yaxruju, mu ngay génn, min xilaalihi, ci digganteem. Su ko defee nag ñu def niir yooyu de, ñu nekk ay dogit dogit noonu. Ñu gis buy waaj a taw nga gis niir yi ni ñuy gaawee, fekk ñu ngi toppante noona. Fatara warqa yaxruju, mu ngay génn, min xilaalihi, ci digganteem. Boo xamee ne niir yooyu la nag def na ko mu nekk ay niir, ba mu nekk ay daggi daggi, bay wër, bay wër, bay wër noonu. Ñu commencé nag gis Ndox mi mu ngi bàyyeekoo ci biir niir yi de sotti ante. Fekk nag la ko sabab mooy la ñuy wax ci saaru suuf yi. Wa anzalnaa minal mu'siraati ci niir yi di nal. Nee na niir yi daf leen ay nal. Ndax dafay dajale niir yoo xam ne yii mooy ëpp doole ak weneen woo xam ne bii nii mooy yore ndox. Su ko defee nag bu jëlee wa ëpp doole teg ko ci kaw wa yore ndox. Su ko defee woowule dafay naj morom ma. Naj googu ne moo tax ba ndox mi buy ñëw, wàq lay ñëwee. Ndox mu toq toq lay ñëwee. Waaye di ñëwee sotteeku. Nee na taw boobu la nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo sant ngelaw yi mu dajale niir yi ba ndox mi commencé di wàcc. Isaa saa boo xamee ne yàlla jot na bii ci taw boobule. Ene saa boo soo min ibaade ci jaamam yi. Isaa hum yëguma lu muy ñoom. Yastabsiruuna, ñoom itam ñu ngi bég. Naa ñun de am nañ taw bu rëy biig. Ñun de lañ jëwoon yëpp taw na. Ñun de suñ gàncax gi léegi rafet na. Wa in kaanu, te nekkoon nañu. Min qablu, ci njëkk, min qabli an yunazzala. Njëkk bu wàccee seet. Alayhim, ci ñoom. Min qabli, ci njëkkam. La mublisiina, nekkoon nañ de way naagu. Fekk nag lu jiitu taw bi wàcc, demoon nañ bay naagu. Ba am baykat yoo xam ne yii nii, nawetaankat yoo xam ne yii nii, ñu ngay commencé di daw di ñibbi nawet. Ak borom kër yoo xam ne yii nii ñu ngi commencé di jaay seen jiw yi. Naan ba wattuwul daal ren nawet da dul xam. Nee na fanzur, na nga seet. Ilaa asari rahmatillahi, ci jeexiti yërmande yàlla ji. Seetal rek taw bi nga xam ne moom la yàlla wàcce mu yërmande yàlla. Seetal jeexitam ji. Liggéey bi nga xam ne bii nii liggéey na ko. Àll boo xam ne dafa nekk ci woon, léegi mu ànd naat. Waa joo xam ne bii nii dafa fanaanoon jàqare, léegi mu xëyee kontaan. Nawetaan boo xam ne da doon bëgg a ñibbi, te léegi fomm na. Borom kër goo xam ne gii da doon bëgg a tas këram, te léegi fomm na. Ndaxte léegi daal tool yi tooy na. Àll bi itam naat na. Ak réew moo xam ne mii nii doon na bëgg a bekkoor, doon na bëgg a biimi, te léegi mucc na ci bekkoor googale ak biimi ga. Te dara dafa ko lu mooy nawet boo xam ne bii nii dafa sekki. Kayfa yuhyi, nan lay dund, ni muy dundale, al arda, suuf, ba'da mawtihaa, ci gannaaw bu mu dee. Inna zaalika, naka kii nga xam ne moo dundal suuf ci gannaaw bu mu dee, kooku le la muhyil mawtaa, mooy dundal way dee yi itam. Kéemaan bii ma def bu suuf si dund, kéemaan bu ko mel rek moom laa di defaat. Bu ñu nekkoon ci bàmmeel yi itam génn. Gis xamu leen woon ne biir suuf si ay aw jiw ngi ci. Da ngeen a gis ma taw rek. Ba ma tawee rek ngeen gis àll bi yëpp wert na. Ngeen xam ne jiw bi woon ci biir mu génn. Naka noonu xamu leen bàmmeel fan la nekk ak fu mu newul. Man maa ngi yore ndox moo xam ne nii, keroog bu ma ko tawee, keroog fu bàmmeel mënoon nekk rek, dafa nekk dana génn. Comme ni nga gisee jiw bi di génnee. Waaw, moom yàlla xadirun, aji man la alaa kulli shay'in, ci lépp lëf. Te bokk na ci lépp lëf nag, dekkal koo xam ne kii nii dafa deewoon. Wala in arsalnaa, bu ñu yebaloon, riihan, ngelaw. Boo déggee alxuraan mu ne riyaax, xamal booba ngelawal yërmande la ci bëgg, la ci koso, la ci jublu. Boo xamee ne na riihu, da nga xam ne mu nekk mufrad. Booba li mu ci jublu mooy ngelaw loo xam ne lii dafay lore. Moom la wax ne wala in arsalnaa, boo xamee ne yebal nañu. Bu ñu yebaloon kon, bu ñu yebaloon riihan, ngelaw. Fara aw, ñu gis ko. Musfarran, muy ngelaw lu xonqal. La falloo, ñu yendu. Min ba'dihi, ci gannaaw xonqaay booba. Yakfuruuna, di weddi xéwalu yàlla yi. Boo xamoon ne bii nii nag, dañoo seen ngelaw di ñëw. Ñaara ngelaw li di niir yi di ak gën a xonq. Mbaa niir yi du niiru ngelaw yi. Su ko defee bis boobu yëpp jàmbat la ñuy yendoo. Ba bisu tey bi mu ngi am. Boo xamee ne bii niir bu xonq la, bëri ngelaw, bëri suuf. Nga gis nit ñi commencé jàmbatu. Keroog taw bu bëri suuf ba, keroog taw bu bëri ngelaw ba, keroog ba sengam diw sàngam bi daanoo. Waaye naka yow laa tusmi'u, mën laay dundal. De mën laay déggal. Al mawta, way dee yi. Wala tusmi'u, mën lay déggal itam summa way tax. Man la leen déggal adduhaa, woote. Isaa wala bu ñu dëddoo mudbiriina, di way joxe gannaaw. Wa maa anta, déet yow, bi haadil umyi, nga di aji jubal way gumba yi. An dalaalatihim, ci seen réer yi. In tusmi'u, doo dégguloo. Illaa man, dara ko xam ne yu'minu, dana gëm. Bi aayaatinaa, ci suñu aay yi. Koo xam ne kii da nga ko fekkoon mu amoon isti'daad pour gëm. Kooku ne moom ngay wax. Su ko defee gëmam gën a dëggu. Waaye koo xam ne kii dafa juddaa, dafa fanaanoo woon weddi. Boo dajee moom boo waxee itam, du ko tax a gëm.
Moom ñoom ñi nga xam ne ñi ni gëm nañu Yàlla. Ñoom muslimoona way womat lañ jëm ci Yàlla. La leen wax rek dana leer ci ñoom. Allahu Yàlla la si mooy ki nga xam ne. Xalaqakum bind na leen. Min du'fin ci néew doole. Ndaxte yéen a ngi bàyyee ko ci toqante mani yi. Ci toqante mani yi nee na lu ñàkk solo la. Summa ja'ala topp mu def. Min ba'di du'fin ci gannaaw néew doole googale. Te mooy néew doole, toqante mani googu. Mu def ci quwwat ak nguni bi nga xam ne ci ngeen jaar. Mu def ci quwwatan kàttan. Gannaaw ngeen nekk ay ndaw. Nekk ay waxambaane yoo xam ne yéen yu am kàttan lañ. Bu fekk yéen a ngi bàyyeekoon ci liir. Jaar ci ngune. Ci jamono yooyu la yéen a ngi nekk ci doxofu. Gannaaw ko nag màgg ngeen. Ba ak ndaw dikk leen ngeen am quwwa. Summa ja'ala topp mu def. Min ba'di quwwatin ci gannaaw kàttan loolu. Mu defaat ci doxofan néew doole. Mooy bi nga xam ne bii ne màggat dikk na leen. Wa saybatan ak béjjaaw. Gannaaw ba nag ngeen bàyyi ko ci ndaw. Ak waxambaane. Delluwaat ci màggat. Néew doole gi nga xam ne ci ngeen tàmbali woon ngeen dellu ci delluwaat. Borom bi tabaaraka wa taala. Yaxluqu dana bind. Maa yashaa lu ko soob ci néew doole ak kattan. Loolu moom Yàlla. Al-aliimu aji xam la. Alxadiiru nee na aji man la itam. Wa yawma taquumu bis ba nga xamee ne dana taxaw. As-saa'atu bis penc. Yuqsimu dana giñ al-mujrimuuna way jeng yi. Ne maa labisuu saxuñu woon ci bàmmeel yi. Xayra saa'atin lu mooy benn waxtu. Kasaalika naka nii. Kaanu nekkoon na yu'fakuuna daan leen waññi. Yu'fakuuna daan leen waññi walis dëgg. Yi nga xamee ne bi ñuy nekk ci àddina. Dañ leen daan waññi. Bu lépp loo xam ne li lu dëgg la rek duñ ko wax. Wala duñ ko déglu. Naka noonu yawmal qiyaam itam. Noonu lañ fay nekkee. Ñu leen waññi walis dëgg. Ba bàmmeel sax liñ ci yàgg-yàgg. Ñu leen laajee ñu ni ñoom maa labisuu saxuñu fa xayra saatin mooy benn waxtu. Waxaala wax na. Waxaala wax na allazina ñi nga xam ne uutuu joxeef na leen alxilma xam-xam. Wal iimaana ak gëm Yàlla. Boo xamee ne bii nee nañ. Maa labisuu xayra saatin. Ñi nga xam ne jox nañu leen xam-xam. Wal iimaana ak gëm Yàlla. Te mooy malaaka yi nga xam ne yéen ñoo di yore seen mbir yi. Ñoom yéefar yi. Malaaka yi nga xam ne bu yawmal qiyaama ñooy yore seen mbir yi. Nekk malaaka yoo xam ne am nañu xam-xam. Am nañu gëm Yàlla. Ñoo leen ay wax ne leen. Laqad labistum sax ngeen. Fii kitaabillaahi ci dogalab Yàlla bi. Ilaa yawmil ba'si ba ci bisab dekkal bi. Li nga xam ne moom la Yàlla dogaloon. Ne da ngeen ko nekk ci seen bàmmeel yi. Léegi ba bisab dekkal bi, bisab dekkal bi jotee. Loola nekk ngeen ko ci seen bàmmeel yi. Léegi nag fa haazaa lii nag yawmul ba'si mooy bisab dekkal bi. Nee na Yàlla la mu waxoon ne da ngeen ko nekk ci seen bàmmeel yi ba agsi ci bisab dekkal. Da leen a jot jot leen. Léegi nag agsi ngeen ci bisab dekkal. Fa haazaa lii yawmul ba'si mooy bisab dekkal bi ngeen doon weddi, bi ngeen doon weddi. Walaakinnakum waaye yéen. Kuntum nekkoon ngeen laa ta'lamuuna du ngeen xam ne bisab dekkal bi dana ñëw. Wala sax nanguwu leen ko woon. Wa yawma idin bis boobu la bisab dekkal di ñëw. Laa yanfa'u nee na du jëriñ. Allazina gaa ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ. Du leen jëriñ. Ma'ziratuhum seen ngant lu koo xam ne gi ni moom la ñuy ngant lu gannaaw. Wala hum du caageen ñoom. Yusta'tabuuna ñu di leen déglul yeddaange. Yeddaange ke ñooy yedd seen bopp. Ñu ñooy yedd seen bopp. Yusta'tabuuna ñu di leen ngant lul. Wala hum du caageen ñoom yusta'tabuuna ñu di leen ngant lul. Ñu ñooy yedd seen bopp di yéen dikkaale. Ñu bëgg ku leen ngant lul. Nee na loola ne duñ leen ko déglul. Wa laqad darabnaa ñun dee def nañu. Linnaasi ñaal nit ñi sadd nañ. Linnaasi ñaal nit ñi fi haazal qur'aan ci alquran ji. Min kulli masalin bépp misaal. Nee na alquran ji indi nañ ci misaal yu bëree bëri. Wala in ji'tuhum. Moos boo leen dikkee woon. Bi aayatin ci aaya. La yaquulanna danañu wax. La seen la yaquulanna dana wax. Allazina gaa ñi nga xam ne kafaroo wéet nañ. In antum déet yow Muhammad. Ak yaa sa gaa yi. Illaa mubtiluuna dara ngeen di boromi neen. Yéen li ngeen nekk ni aaya ju ne bu leen ko indi loon itam. Dañ la naan yow mi yaa sa gaa yi. Li ngeen nekk yëpp neen la. Kazaalika naka nii. Yatba'u laay kaste. Allahu Yàlla ala quluubi lazina ci xol ñi nga xam ne laa ya'lamuuna du ñu xam. Fasbir na nga muñ rek. Inna wa'da llaahi naka dëxalab Yàlla bi. Haqqun aji dëgg la. Wala yastaxifannaka. Nee na bu tooy loola. Mooy bu xoyof loola. Bu tooy loola allazina gaa ñi nga xam ne laa yuuqinuuna du ñu wóolu. Ñooñu le buñ la tooyloo. Ñooñu le buñ la ñàkkloo itam bopp.
Ñu ngi bëgg a dugg ci sooratul Luqmaan. Luqmaan am na ñoo xam ne ñii ne nee nañ yonent la. Bu ñuy wàññi yonent yi dafa ci boole aale. Waaye li nga xam ne nii moo gën a siiw, moo ne Luqmaan xakim la woon. Boo xam ne bi Yàlla daan na dawal ci làmmiñam wax yoo xam ne yéene wax yu am njëriñ lay doon. Kenn ci aay, kenn ca hikma yooyu la nag. Hikma yooyu nag bëri na ci yoo xam ne yéene saar wi indi na ko. Nee na ko bu la tooyloo nag mukk. Lazina laa yuuqinuuna. Lazina laa yuuqinuuna nag, ñi nga xam ne ñii ne wóolu wuñu ne dekkal dana am. Ñooñu le bu leen topp ba ñuy la tooyloo. Yow kay na nga bokk ci lazina yuuqinuuna. Lazina yuuqinuuna nag, ñoom ñooy muhsinuuna yi. Ñooy ñi nga xam ne yuqiimuuna salaata. Ñooy ñi nga xam ne yuutuuna zakaata. Wa hum bil aaxirati hum yuuqinuuna. Ñooñu ñoo mat a topp. Waaye lazina laa yuuqinuuna ñoo mat a ñuy topp. Sooratu Luqmaan mu ngi nii. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim. Tilka loolu le, baat yooyu la ñu doon tudd. Te Borom bi tabaaraka wa taala jagoo xam ko. Aayatul kitaabi. Aayaay téere bi la. Lenn ci aayaay téere bi la, mu nee na muy bokk ci Alquran. Alxakiimi, jëde aji jëde ji ñu xereñee. Alquran bi nga xam ne ji ñu xereñee la. Wa dan aji jubal la. Moom Alquran. Lil muhsiniina ñeel way rafetal yi. Nee na danay masdar la gaa, hudan masdar la. Waaye hudan yi ñuy gis ci Alquran yëpp, dafay nekk masdar moo xam ne ñii ne dafay làmboo maanaam faa'il. Wa rahmatan, nee na yërmande la itam. Lil muhsiniina ñeel way gëm, way rafetal yi. Muhsiniina ñooy ñan? Lazina ñooy ñi nga xam ne yuqiimuuna danañu taxawee. As-salaata julli. Wa yu'tuuna te danañu joxe. Az-zakaata asaka. Wa hum ñoom. Yuuqinuuna danañ, wa hum ñoom. Bil aaxirati ci àllaaxira. Hum ñoom yuuqinuuna danañu wóolu. Ñoom kat àllaaxira, ñoom dañ ko wóolu bu baax a baax. Te ñoom àllaaxira ñoom dañ ko wóolu bu baax. Loolu boo ko seetloo ci waxi wolof rek, xam nga ne bokk na ñoom àllaaxira dañ ko wóolu. Mais waxul loolu, li mu wax moo gën a dëgër loolu. Daf ne ñoom de àllaaxira ñoom dañ ko wóolu. Loolu moo gën a dëgër nga ne ñoom de àllaaxira dañ ko wóolu. Nga indi ñaari ñoom yi. Ba mooy nga indi ñaari damir munfasil yi. Dafay doole dëgëral maanaa mi. Walaay nga gaa yooyu la nga xam ne ñoom àllaaxira ñoom dañ ko wóolu. Alaa hudan ñu ngi ci njub. Min rabbihim mu tukkee ci seen borom. Wa ulaa'ika ñooñu le, hum ñoom al-muflihuuna ñoom a di way texe yi. Wa mina naasi am na ci nit ñi nag ñoo xam ne ñii ne safaanu ñooñu lañ. Ñoom de texewuñu. Wa mina naasi am na ci nit ñi ñoo xam ne safaanu ñooñu lañ. Ñooñu la ñooñu ñi nga xam man koo xam ne yashtari dana jënd. Lahwal hadiisi. Po am waxtaan. Nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne ñii ne dafay jënd loo xam ne lii ne po la. Waxtaan lay doon waaye po lay doon. Nee na dafa amoon benn waay boo xam ne Nadr ibn Haaris lañ ko daan wax. Daan wax nit ñi ne leen, su fekkente ne yonent bi daf leen ay jàngal Alquran, da leen nettali xisa ñu njëkk ña. Man de voyage kat laa. Su ma demee Faris, wala bu ma demee Rum, danaa jënd foofu la ay journal indil leen. Bu fekkee xabaar rek ngeen bëgg, danaa leen indil journal yoo xam ne ni ay xabaar yu doy dana ci nekk. Loolu nag moom la Alxuraan tuddee lahwal hadiis. Ngir waxtaan la gaa. Waaye nag da dee waxtaan woo xam ne po la rek. Ndax suñ ci baxee ko, su jeexee rek jeex na. Damay jënd nag lahwal hadiis. Li yudilla ngir mu sànk an sabilillah ci yoonu Yàlla. Bi xayri ilmin ci lu dul xam-xam. Wa yattaxisuhaa dina ko jàpp itam. Huzuwan muy yëjji joo xam ne ji na ci reetaane. Ulaa'ika ñooñu le, lahum ñeel na azaabun mbugal. Muhiinun boo xam ne bii ne aji doxadal kamu dal ci moom la. Wa izaa tutlaa bu jàngee alayhim ci moom. Aayatunaa suñuy aaya. Boo xamee ne bii ne ñu ngi koy jàngal suñu aaya yi. Wallaa mu dëddu mustakbiran di aji rëylu. Kaan lam yasma'haa mel ni gis dégg ko. Ka anna fii uznayhi. Daanaka mel ni dafa nekk ci ñaari noppam. Waqran ak diis. Mu mel ni nopp yi dañoo neexul. Bu fekk li nga wax yëpp mu ngi koy dégg. Waa ji mel noonu le. Fa bashirhu na nga ko bégal xamal ko. Bi azaabin ci mbugal. Aliimin mbugal moo xam ne nii ni aji métti la. Fekkente ne mbugal mi ci boppam moo métti nag. Kon nag xamal na laa mel ci ka nga xam ne kii ne moom la dal ci kawam. Xanaa dina métti lool.
Inna lazina, naka ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Wa amiloo te ñu jëf asaalihaati jëf yu baax. Lahum ñeel na jannaatu na'iim àjjana yi xiwal. Xaalidiina mbir muñ doy bel. Fiihaa ci àjjana jooju le. Nee na loolu nag nekk gëm Yàlla. Baax dugg ci àjjana yi xiwal. Wa'dallaahi dëxalab Yàlla la. Xaqan boo xam ne bii ni dana ko dëggal ak dëgg. Waaw moom Yàlla. Al-aziizu buur la boo xam ne bii ni aji not la. Moom Yàlla alxakiim buur la boo xam ne bii ni aji ñaw la itam. Xalaqa Yàlla bind na. Samaawaati asamaan bi xayri amadin ci lu dul kenu. Tarawnahaa yoo xam ne yii da ngeen ko gis. Benn asamaan amul kenu. Ndax bu ko amoon da ngeen ko gis. Wala sax gaa am na kenu. Waaye kenu yi mu amee, daf ko sekkareel ba nga xam ne bii ni yéen moom leen koo gis. Yaar yooyu lu ci mun a am rek, loola kéemaanal Yàlla la. Nee na Yàlla. Wa alqaa sànni na fil ardi ci suuf. Rawaasiya ay doj. Nee na moom Yàlla moo sànni ay doj ci kaw suuf. An tamiida ngir bu mu jaayoo ak bikum ci yéen. Moo sànni ay doj ci kaw suuf. Ngir doj yi, ngir suuf si bañ a jaayoo ak yéen. Wa basa Yàlla tasaare na. Fiihaa ci suuf si. Min kulli daabatin ci bépp daaba. Daaba joo gis rek, mu ngi tasaaroo ci kaw suuf si. Xeeti daaba yu ne nee na am na ci kaw suuf si. Wa anzalnaa wàccee nañu. Mina samaa'i ci asamaan maa ndox. Del xool iltifaat yi de. Bi nga xamee ne bii nii ñu ngi ci kaw suuf. Boobu mu ngi naan moom moo def nangam, moom moo def nangam, moom moo def nangam. Boo xamee ne bii nii ñu ko bëgg xéeg ci kaw nag. Boo xam ne bii nii kàttanal doomu aadama àggu fa. Su boobaa rek mu ne cëpp. Ñu commencé nag ne man maa def nangam. Wa anzalnaa wàccee nañu. Dañoo bëgg xéeg ci kaw. Foofa moom dafa laaj ana. Mina samaa'i ci asamaan maa ndox. Fa anbatnaa ba mu ko defee ñu saxal. Fiihaa ci ndox moomu le. Min kulli zawjin ci bépp xeet. Kariimin boo xam ne bii ni aji tedd la. Xeetu meññeet wu ne. Nee na saxal naa ko ci ndox moomu le nga xam ne moom laa wàccee ci kaw. Haazaa lii. Xalqullaahi mooy mbindam Yàlla. Yàlla de moom nii la bindee. Bind na asamaan. Muy yëkkatee ko ci kenn yoo xam ne yéene kenn gisu ko. Dafa amul ba gisuñ ko. Wala am na gaa waaye dañoo secret ba kenn gisu ko. Suuf si, mu def ko muy tëmb ci kaw jaww ji. Mu bàyyi, mu xam ne nag ne su fekkente ne dañoo bàyyi ndeyjoor ak ndey ak càmmoñ, amuñ ci benn boo xam ne bi ndeyjoor la wala càmmoñ li. Su ci benn sutee morom ma ci diisaay, kon bu boobaa jaayu mën na am. Mu seet boor bi mu bañ mu gën a diis. Mu seet boor bi mu bañ mu gën a oyof. Mu teg ci ay doj. Ba léegi mu tolloog boor bi ca des. Suuf loolu mu def ko. Ñëw ci kaw suuf nag gox yëpp. Mu tasaare ci ay daaba. Wàccee ci asamaan ndox. Ndox moomu la mu indi ci ay gàncax yoo xam ne yii ni yu tedd la. Lii mooy li nga xam ne moom Yàlla bind na ko. Te loolu lenn la ci li nga xam ne lii nii bind na ko. Léegi nag, xaaroone yéen na ngeen ma wan. Maa saa ana lan. Xalaqa la bind àll sa ñi nga xam ne min doon yi duñu Yàlla. Ku dul Yàlla moom lan la bind anamu? Xam nañu ne ku dul Yàlla bindul. Bal li fi nekk azaalimuuna way tooñ yi. Fi dalaalin dañoo nekk ci réer. Mubiinin joo xam ne ji ne aji bir la. Wa laqad aataynaa dikkee woon nañ. Al Luqmaana Luqmaan. Dikkee woon nañ ko al xikmata xam-xamu njëriñ. Dikkee woon nañ ko xam-xam boo xam ne bii ne bu am njëriñ la. Ñu wax ko nag ne ko: An naka luy mbir uskur na nga sant. Lillaahi ñeel Yàlla. Wa man yashkur koo xam ne kii ne sant na. Fa innamaa yashkuru dana sant. Li nafsihi ñeel boppam. Wa man kafara koo xam ne weddi na xewal. Fa inna laaha naka Yàlla. Ganiyyun aji doylu la. Hamiidun ku ñu sant la itam. Ba nga xamee ne Luqmaan man Yàlla jox naa ko xikma. Bokk na ci la mu ko wax. Ne ko gannaaw yow Yàlla jox na la xikma bu toll nii, na nga ko sant. Da nga xam ne koo xam ne yaa ngi sant Yàlla, la ngay sant ko wala yaa moom njëriñ la. Ndaxte la in shakartum la aziidannakum la ñu wax. Gannaaw yaa ngi sant dañu lay dolli. Waaye na nga yëg ne itam nag, koo xam ne Yàlla baaxee na la jox la xéwal. Xéwal googale boo ci santul Yàlla ndax da ko weddi, su boobaa itam Yàlla amul soxla ci yow. Te Yàlla moom, boo ko sant itam moom xam ne ku ñu sant la. Luqmaan nag def na. Ndax li nga xam ne léegi mooy sant, moo di ne bu la Yàlla baaxee xéwal, xéwal googale nga jëfandikoo ko ci sa diggante ak Yàlla. Xéwal googale nga yaatal ko ba nit ñi itam bokk ca. Luqmaan nag sant na Yàlla. Ndaxte xéwal gi xikma la. Te xikma bi xamal na ko doom bi. Te bante itam Alxuraan mu ngi koy nettali, ngir ku ko dégg jëfee ko. Na nga fàttale ko is qaala ba waxee Luqmaan libnihi ñeel doom ja. Wa huwa te mbir ma moom ya'izuhu mu ngi koy waar. Nee Luqmaan mos na wax doom ji. Booba daf ko doon waar. Ne ko yaa bunayya, yow suma ndoom. Laa tushrik bul bokkaale billaahi ci Yàlla. Inna shirka naka bokkaale. La zulmun tooñ la. Aziimun joo xam ne ji ni ju màgg la.
Wa wasaynaa, dénk nañ, al insaana, nit, bi waalidayhi, ci ñaari waajuram. Gannaaw nga xam ne dañoo nett Luqmaan ni nga xam ne ni la doon dénkee doom bi. Te dañoo bëgg nag kenn ku ne dénkaane bi nga dégloo ko comme ni ko doomi Luqmaan doon dégloo. Nga def itam fi doomi Luqmaan, fi mu tegoon Luqmaan, yow itam nga teg ci sa baay. Dañuy bàyyeegum wax ji. Dikk na xamal la li nga xam ne moo la war ci sa waajur. Bu boo ëllëgee ba lu Yàlla baaxee, nga am baay joo xam ne ji ne daf lay dénk. Dénkaane yooyu la nga xam fan nga koy teg. Soo xamee loolu nag ba pare, ñu del saa nag ci waxtaan Luqmaan bi àggale ko. Waaye waxtaan Luqmaan bi jeexagul. Waaye nag dañoo bëgg, su fekkee Yàlla baaxee na la nga am baay ju mel ni Luqmaan, bu lay digal, nga xam ki lay digal kan la. Dañoo bëgg itam fi doomu Luqmaan tegoon dénkaane Luqmaan yooyu de, yow itam nga teg ko fi. Mooy ñu def istidraak boo xam ne bii dañ koy def ci diggante bi. Ñu del saa ci waxtaan wi, waxtaan wi jeexagul. Yaa waaw, tey na dénk nañ al insaan. Dénk nañ ko bi waalidayhi, ci ñaari waajuram. Ndax dénk nañ ko mu topp leen. Rafetal seen diggante. Ndaxte ñaari waajuram yooyu le, xamalatu, boot na ko. Ummuhu, yaayam. Wahnan, ci doxadi. Ala wahnin, ci doxadi itam. Mooy ndaxte yaayam, nee na ci doxadi la commencé woon yore gi mu yore doom ji. Ndaxte ci noteel ci lañ ko notee woon. Ci la ko ku góor ki notee woon. Ba jox ko li nga xam ne lii nii mooy ndox mi nga xam ne ci la toxante mën yu soso woon. Nee na su ko defee doom jooju la itam. Nee na bis ba nga xamee ne bii nii ci lay juddu itam. Boobu itam ci néew doole boo xam ne bii nii moom la Yàlla yaay ji xamee. Néew doole bi jéggi dayo. Ci la doom ji juddoo. Doom ji kon ci néew doole la ko jëlee woon. Ci néew doole itam la ko juree. Ba fisaaloo, feral ga. Ak nee na dina xamee fi xamee ni ci 2 at. Dina ko nàmpal loo xam ne ni dana dem ba ci 2 at. Su koy feral muy ko door a feral. Wax nañ ko nag ne ko: Annaka luy mbir, uskur, na nga sant, li ñeel ma. Wali waalidayka, ak sa ñaari wayjur. Ilayya, jëm na ci man nag man Yàlla, almasiiru, mujj. Wa in jaahadaaka, buñ la sonalee sa ñaari wayjur yi, alaa an tushrika, ci nga bokkaale, bii ci man, maa loo xam ne laysa laka, ñeelu la, bii ci liñ lay wax, ilmun, xam-xam. Falaa tutihuma, bu leen topp. Wa saahibhuma, na nga ànd ak ñoom. Fi dunyaa, ci àddina, ma'ruufan, ànd boo xam ne gën ànd ak njëkk lay doon. Nga rafetal seen diggante. Dénk nañ doomu aadama ci diggante moom waajuram, dénk nañ doomu aadama ne ko: Wattabi, na nga topp, sabiila man, yoonu koo xam ne, anaaba, dellu na, ilayya, jëm ci man. Koo xam ne kii nii, waxtu wu ne mu ngi tuub jëm ci man. Mu ngay rafetal jëm ci man. Melokaan woowu la boo gisee nit ku ko mel ci biir nit ñi, kookale gannaaw yow xamaguloo nan la ñuy jublu ci man. Boo gisee koo xam ne kii nii mu ngay rafetal jëm ci man, kookale na nga topp yoonam wa. Te mooy yonente yi ak borom xam-xam yi. May lay topp jëm na ci man marji'ukum, seen delluwaay. Foo unabbi'ukum, ma dinaa leen solal. Bimaa, ci la nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, ta'maluuna, daan ko def. Luqmaan wax na doom ja ne ko: Yaa bunayya, yow suma doom. Innahaa, naka luy mbir, in taku, bu nekkee, misqaala habbatin, kem benn pepp, min xardalin, ci peppam ndange. Kem benn pepp ci peppam ndange. Xëy na gaa xamuloo peppam ndange. Waaye nag doo ñàkk a xam sël buub. Peppam sël buub bu tuuti boobule. Bu fekkoonte ne dafa nekk, fa takun, mu nekk, fii saxratin, ci doj. Aw fi samaawaati, wala mu nekk ci biir asamaan ya. Aw fil ardi, wala mu nekk fu Yàlla xam ci suuf si. Fekkoonte ne benn pepp sël buub, ak li mu tuuti tuuti tuuti, dafa nekk ci biir asamaan yi, wala mu nekk ci aw kaw doj, wala nga xam ne dafa nekk fi Yàlla xam ci kaw suuf. Waaye itam kere boo xamee ne borom bi tabaaraka wa taala am na ci soxla, ak fu mu mën a nekk rek, yaa dana dikkee bihaa ci pepp boobu Allah, Yàlla. Kere boo xamee ne benn Yàlla am na ci soxla rek dana ko indi. Naka noonu soo ko lekkalee nit itam, kere boo xam ne Yàlla bëgg na ko hisaab, ak foo ko mën a làq dana ko mën a teewal. Naka noonu boo defee tiyaaba ju ko toll itam, kere boo xam ne Yàlla bëgg na ko fay, ak fu mu mën a nekk rek Yàlla dina ko mën a teewal. Inna laa, naka Yàlla, latiifun, aji ñeewite la, xabiirun, aji dañ kumpa la itam. Luqmaan waxoon na doom ji ne ko: Yaa bunayya, yow suma doom, aqimi, na nga taxawee, asalaata, julli. Wa amur, na nga digle, bil ma'ruufi, ci lu baax. Wanha, na nga tere, anil munkari, ci lu bon. Wasbir, na nga muñ. Alaa maa, ci la nga xam ne, asaabaka, jot na la. Ci boo xamee ne bii nii, yaa ngi digle lu baax, wala yaa ngi tere lu bon. Lépp loo xam ne nii jot na la ngir digle ga, wala mu jot la ngir tere ga, loola leen na nga ko muñ. Wala boog daf ne, mbooleem mbir yi nga xam ne yaa ngi dund ci seen biir, li ngay xëy di ko gis, ak li ngay gont di ko gis, loolu leen lépp loo xam ne jot na la ci, wasbir, na nga muñ, alaa maa, ci la nga xam ne, asaabaka, mu lay jot.
Inna zaalika naka muñ dëgg-dëgg. Inna zaalika naka mën a muñal natt yi lay jot. Min azmil umuuri bokk na ci mbir yi ñu dogu yi. Bokk na ci mbir yi nga xam ne yii nii dañ cee war a dogu, war koo takkoo. Luqmaan wax na doom bi ne ko: Wala tusaahir, bul jéngal. Xaddaka, sa lex. Linnaasi, ñeel nit ñi. Bul topp nit ñi daal. Da leen geesu geesu lu ñaaw. Ak da leen dëdduwaale. Ak da leen ci seen kaw itam. Booy wax ak ñoom sax doo leen nangoo geesu. Su ñu waxee tam yow doo leen nangoo geesu. Wala tamshi, bul dox. Fil ardi, ci suuf. Marahan, ci réylu. Inna Laaha, naka Yàlla. Laa yuhibbu, du bëgg, kulla muxtaalin, bépp bëngee ràkkoon. Faxuurin, koo xam ne kii dafay réylu ci kaw nit ñi. Luqmaan wax na doom bi ne ko: Waqsid, na nga digg doomu. Fii mashyika, ci sa dox. Bu fekkente ne yaa ngi digg, yaa ngi dox. Nee na bul dox doxin boo xam ne bii nii dafay niru doxab ku néew doole. Ba ñu la ko yebee. Naan waa ji ñàkk solo ji. Nee na bul dox doxin boo xam ne bii nii itam dafay rëy rëy bu ñu naan waa ji teeye di ji. Waaw, waxdud, na nga damm itam, min sawtika, ci sa baat. Su fekkente ne yaa ngi wax itam, sa baat daal boo ci waxee lu tolloog loo xam ne lii nit ñi mën nañ ci xamee sa kàddu, la ci des moom na nga ko wàññi. Man la yégal ne inna ankaral aswaat, naka gën ci ay boni baat yi. Baat yi daal, baat bi nga xam ne moo ci gën a bon. La sawtul hamiiri, mooy baatu mbaam. Ndaxte mooy baat boo xam ne bii nii ay yuuxu rek moo cay nekk. Waaye benn njëriñ nekku ca. Wala muy baat boo xam ne bii nii guddaayam dafa ëpp nañ ko soxlaa woon. Alxuraan nee na: Alam tara, xanaa yéen nit ñi da ngeen xamul. Anna Laaha, naka Yàlla, saxara, tàggat na lakum, ñeel leen. Maa fi samaawaat, li nekk ci asamaan yi. Wa maa, la nga xam ne fil ardi, nekk na ci suuf yi. Wa asbaxa, moom Yàlla yaatal na. Alaykum, ci yéen, ni'amahu, xéwalam yi. Zaahiratan, mu de way feeñ. Moom xéwal yooyu. Wa baatinatan, am xéwal yoo xam ne yéen dafa nëbbu. Wa mina naasi, am na ci nit ñi. Man koo xam ne yujaadilu, dafay daggante fi laa, ci Yàlla. Bi xayri ilmin, ci lu xam-xam. Wala hudan, du caagin itam jub goo xam ne gi daf ko dégg ci benn yonent. Wala kitaabin, du caagin benn téere. Muniirin, bu leer boo xam ne bii ci la ko jàngee. Nee na ba léegi yaa ngi gis ci nit ñi koo xam ne kii nii boo waxee, mu werante yow ci Yàlla. Te yorewul benn xam-xam. Déggul ci benn yonent. Jàngul itam ci benn téere. Mel ni bi tey bi lañ ko doon wax.
Waaw.
Waaye saa xel bi waxee ne lahum, ñeel leen. Ittabi'u, topp leen, maa la nga xam ne anzala, wàccee na ko Allah, Yàlla. Xaaral ñu wax ne ba li fi nekk nattabi'u, dinañu topp. Maa la nga xam ne wajadnaa, fekk nañu alayhi, ci moom, aabaana, bàyyi suñuy bàyyi. Ba leen waxee ne topp leen li Yàlla wàccee, nga dégg ñu ne dañuy topp de. Waaye li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ doon ci suñu bàyyi. Ah, ndax seen bàyyi la ñuy topp? Walaw kaana, doonte nekk na. Seytaanu, seytaane yad'uuhum, di leen xoo. Ilaa asaabi sa'iiri, jëm ci mbugalam sa'iir. Ndax seen bàyyi la ñuy xoo? Ndax da nga xam ne seen bàyyi dañ nekkoon seytaane moo leen daan xoo ci mbugal. Ba moo taxoon ñu nekk de. Ba ko seytaane daan xoo kenn la ko toppoon.